Ngiig Fall war a waxtaane kenn ci doomi Ngiig Fall, muy Serigne Mouhamadou Habsa Fall Ngiig. Ngiig Fall nag, dëkk boobu jamono ji ñuy wax ak yéen am na 254 at, ndax ñi ngi ko sanc en 1769, moom lañ ko sancoon. Ki ko sancoon mi ngi tudd Serigne Mayoro Fall, waaye dañ ko doon dàkkantale ci way juróom wu jigéen, ñu koy wax Serigne Ngiig Mayoro Ndakebe. Soxna Ndakebe moomu mooy way juróom wu jigéen. Serigne Mayoro Fall Ngiig moom sanc Ngiig nag mooy ñaareelu maamu Serigne Modou Habsa Fall Ngiig, ndax Serigne Mayoro Ndakebe dafa dëkkoo soxna suñuy wax soxna Anta Seck Lo, di doomi maam Ali Lo Senaba Gay. Anta Seck moomu nag ñi mbokkal buñ ko tuddee rek danañ ko xam. Gaydel Xujja Kumba la bokkal ak Siré Xujja Kumba ak Yàlla Xujja Kumba ak Daara Xujja Kumba ak Maam Jaañ Xujja Kumba ak Faaloo Xujja Kumba, ñoo bokk ndey ak baay. Loolu foofu laa ciy tënk rek. Anta Seck Xujja Kumba moomu nag moo ñëw Ngiig Fall, ñu jox ko maam Mayoro Fall Ndàkke bi mi sanc Ngiig, mu am ca soxna Binta Fall la ca taawloo. Soxna Binta Fall moomee moo jur Tafsir Maxtar Binta, mu jur soxna Aminta Lo, mu jur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine Bara Mbacké. Gannaaw soxna Binta Fall mu teg ca soxna Kumba, soxna Xujja Kumba Fall. Soxna Xujja Kumba Fall moomu moo jur Serigne Mor Xujja Kumba mi bind Muxaddamatul Kokki, mu jur soxna Isa Jeey, mu jur Cheikh Massamba Mbacké ak sëñ am satu Lo ñam bokkal si Ibrahima Lo Ngaabu. Binta Fall wax naa ko ak Xujja Kumba Fall. Am nañ nag càmmi ñuy wax Sayer Anta Seck. Sayer Anta Seck moom moo dëkkoo Kumba Gàllo Taal, am ca Maxtaar Kumba Gàllo. Maxtaar Kumba Gàllo nag moo dëkkoo soxna Absa Gueye, am ca Serigne Ngiig Mouhamadou Absa Fall mii ñuy waxtaane. Kon Serigne Ngiig Modou Absa, boo ko doon delloo ci ki sanc Ngiig rek, da ngay wax sëñ Modou Absa Fall Ngiig doom la ci maam Maxtaar Fall Kumba Gàllo. Maam Maxtaar Fall Kumba Gàllo doom la ci maam Sayer Anta Seck Xujj Kumba. Sayer Anta Seck doom la ci Serigne Ngiig Mayoro Ndàkke bi. Loolu mooy way juróom wu góor, di mbokkum réew mépp nag, mboolem ku baax rek mbokkam la. Xam naa waxtu wee tax dañuy tënk ci wàllu way juróom wu góor. Moom Serigne Modou Absa Fall Ngiig, way juróom wu jigéen mooy soxna Absa Gueye, moom lañ koy dàkkantele. Soxna Absa Gueye nag mi ngi cosaanoo dëkk bu ñuy wax Njëri Gueye ca Njàmbur. Njëri Gueye ak Makka Bara Gueye ak Ngéyenu Maamur, yooyu yëpp ñoo bokk cosaan. Muy nit ñoo xam ni ñu xam lañ ci alxuraan, xam leen ci dunde seenu ñaq, xam leen ci jaamu yàlla. Kon ñooñu ñoo ko meññ, soxna Absa Gueye ak Serigne Maxtaar Kumba Gallo Taal, ñooñu ñooy ay wayjuram. Serigne Modou Absa Fall nag mi ngi gane jamono ci atum 1855, foofu ci Ngiig Fall la gane jamono. Ëtt boobu nga xam ni ñaareelu maama moo ko sanc. Ba mu fa ganee jamono itam, yàlla dogal bi mu demee ba toll ci dal jàng, wayjuram moo ko dalal, muy maam Maxtaar Fall Kumba Gàllo moo ko dalal jàng. Waaye yàggut ak moom nag waajuram wàcc ab liggéey. Waaye nag am na waajuram woo xam ni moo baayam boobu ñoo bokk baay, ñu koy wax Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan. Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan moomu nag moo waajuram dañoo bokk baay, moo daal di méngoo mbiram, daal koy àggaleel am njàngam. Danaa taxaw tuuti nag ci Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan moom man mooy kan. Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan moomu, Cheikh Mouhamadul Bachir daf koo seedeel ca Minanul Baaxil Xadiim, wax ni: wa minhum raisu Ngiig Fall, raisul mudarrisin fi zamanihi, wa axiru man damma al majlisu al ayaan wa ulamaahi xabla tadaadui arkaani tadris. Serigne Mouhamadul Bachir ibnu Cheikhul Xadim dafa wax ni kilifa Ngiig Fall googu mooy kilifa mboolem jàngalekat yépp ci waa jamonoom, ndax bokk na ña daje ca jàngoom ba kilifa yi may waaj a tudd nga xam ni jaar nañ ci daaraam. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na mën nañ caa ràññee Serigne Jaaxa Cissé, Alhaaji Maajoor Cissé bu Ndar, Serigne Gumba Sall maam ci Serigne Abbas Sall, Serigne Mor Khoudia Dramé, Serigne Tawa Bey, Serigne Abdul Karim Gay dëkkoon Gàdd Ndemba, Serigne Masoogi Sall Gànjool, Serigne Kan Kaneen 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 Njobb, Alhaaji Malick Sy nga xam ni bokk na ci ñi jiite yoonu Tijaan ci Sénégal, ak Alhaaji Mbakke Bousso borom xam-xam bu rëy ba, Sëñ Abdourahman Lo, Serigne Cheikh Adama Gueye, Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi, Serigne Baara Gueye Fati Mbodj, Serigne Ñomre Baran Lo way juru Serigne Mokhtar Binta Lo, Serigne Dame Diouf waajuru Serigne Mbakke Diouf Njaareem, Serigne Makhtar Tagar Sougou mook sëñ Jéeri waa daal ñoo bokk ndey ak baay, fa la jànge, ak sëñ Makhtar Anta Diop Kokki. Kon ñii ñenn lañ ci ñi nga xam ni Serigne Bassirou nee na daje nañu ci jàngoom boobee, mooy Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan. Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan moomu nag moo méngoo mbirum njàngum sëñ Modou Absa Fall ngi. Kon day mel ni borom xam-xam bi doon jàngal borom xam-xam yi moo ko jàngal. Waaye mag ñi ne daanañ baaxoo buñ jàngalee nit ba mu sori, ñu yebal ko ci mu laxas dem feneen ngir Mu changé environnement, changé bi moo tax ñu yewal ko dëkk bu ñuy wax Manta Diop, kër Manta Diop ci Njàmbur la. Ba mu fa demee nag, mu daje fa ak Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi. Wax nañ ni ñoo bokkoon benn néeg, fa lañ wëlërantee. Foofa tam jàng nañ fa alxuraan, jàng nañ fa it xam-xam. Gannaaw bi nag mu dellu siwaat nekkaat ci keppaaru waajuram wi nga xam ne mook baayam ñoo bokk baay, ndax kii ñu bari dañoo ñëw di ko fekk si. Moo tax wax nañ yàggul kër Mor Manta Diop, yàggu fa, ab diir la fa def rek dellu siwaat Ngiig Faal. Mbooleem lu mu xam ci xeeti xam-xam yépp, waajuram yi moo ko àggaleen. Waajuram yi nag sëriñ bi seet si na ko, ndax ku ne xam na ni Cheikhul Khadim Xaadimu Rasul, jamono yi sëriñ Mamour Anta Sali wàcc ab liggéey, at moomu nga xam ni doon na ko wéel am njàngale ci daara ji, at moomu doon na wër réew mi di wër kilifa yi ak borom xam-xam yi. At yooyu nag ñëw na ca Ngiig Faal, te loolu itam Cheikh Mouhamadul Bachir moo ñu ko nettali. Ba mu ñëwee Ngiig, mi ngi jógee Mbakke Bawol. Booba sax fekk na sëriñ bi jógee Mbakke Kajoor mu ñëw Mbakke Bawol. Gëléem it la waroon ñëw Ngiig Faal. Ba mu ñëwee, lam njëkk a def moom sëriñ bi, dafa julli ñaari rakka, daa di sant boroomam, daa di nuyoog sëriñ Mayoro Fall Seneba ñaan mii ma leen di wax léegi, boroom xam-xam boobu. Waaye itam nuyoo ko it ci ay abyaat, daan ne ko: "Assalaamu aleykum ya abana wa baadahu fa zawran wa tabjilan li shawxin bara kabdi ila Mayoro ngiigi yu saafartu min bondi bi baytin yatimin munisin qalbuhu bondi." Yow sama waajur, maa ngi lay nuyu te di la ziyaara te di la màggal. Ziyaar bi ak màggal gi ak cofeel gi nag jóge na ci sama xol, dañe na ci sama xol jëm ci Mayoro Ngiig mi nga xam ni tukke naa fa sori tey fekk si ko ci ëttam bi. Bi mu nuyoog sëriñ bi ba noppi nag, sëriñ bi dalal ko. Cheikh Mahamadul Basir nee na fa makk sa fi diyaafatihi ayaaman, ngan nga ay fan la. Wax nañ ni bari na fu sëriñ bi jaar jàll, waaye Ngiig moom dafa am ay fan. La ko waral day dëkkub xam-xam, di ëttub xam-xam, te mu yëg ni Mayoro Fall mii borom xam-xam yu bari jaar nañ ci moom. Kon nag war naa ñëw xool xam-xam boobu. Fekkit am na kóllëre gu dox diggante sëñ Mayoro Fall mii ak waajuram, ndax fekk na sëñ Mayoro Fall moomu ak Momar Anta Saly bokkoon jenn daara ca dëkk bu ñuy wax kër Mor Abdullahi Sëy. Fa leen jànge téere Xalil, ñoo bokk ku leen kenn ku leen ko doon jàngal. Kóllëre googu itam tax na sëriñ bi am fa ab diir ngir xam ni kii mu fekk si mook baayam mook waajuram ñoo bokkoon jenn daara. Ndax boo xoolee ci way wi sax dane ko yaa abana wa baadu fa zawran wa tabjilan. Kon yooyu yëpp tax na sëriñ bi am ay fan ngi. Waaye ca biir ngan ga nag, Cheikh Mouhamadul Bachir nee na fan yiñ fa am na ñuy waxtaan ca xam-xam, sëñ Mayoro yëg ni nag jëmm ji li at yi néew néew ci zahir am na lu Yàlla def ci moom. Ndax booba sëñ bi ñu ngi koy estimé ci 30 at wala 33 at, te booba moom sëñ Mayoro Fall mi ngi ci 80 at yu topp. Waaye nag mu xam ne nag ginnaaw wa anal fadla bi yadillah yuuti man yasha wallahu sul fadlil azim, Yàlla mooy def ngëneelam ci ku ko soob, te mel na ni doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ji am na lu Yàlla def ci moom nag. Mu ne ko nag man kat dafa am loo xam dafa maa jaaxaloon, ndax dafa am masala yoo xam ne leeru woon ci sama dënn te awma ku ma ko laaj, ngir diggante Njaambur gi ba Gànjool awma ku ma fi laaj, ndax ñëpp man la ñuy laaj si, te masala yooyu leeru woon ci sama dënn, kon bëgg naa nga leeral ma ko. Wax nañ ni da koy benn bennal masala yooyu, benn bu mu ci indi sëriñ bi da ko koy leeral ba mel ni musu ko woon a jàng ci kenn. Loola nag dugg na ci xolam, tabbi ci ab dënnam ba mu leer nañ. Ñu am ci ay fan ca loola, sëriñ Mayoro mi daal ne bërët jël xalimaam, daal ne lam tabqa mudilatun ashkalat allaya illa wa sarraha li. Mbooleem lu ma lëntoon te jafe, Cheikh Ahmadou Bamba mi leeral la ma ko ba mu leer nañ sama dënn. Ndax la ko lëntoon te jafe moo ko ko leeral. Mu daan ne ko nag doo nit. Loolu la njëkk a wax sëriñ bi, doo nit, ndax nit musuma mën a gagloo. Fekk sëriñ bi am na lu mu ko laaj mu gag. Mu ne ko nit musuma mën a gagloo, te gagloo nga ma, waaye itam masala yi nekkoon sama dënn te leeru, leeral nga ma ko ba mu leer nañ. Daa di woo waa daara jëpp ne leen sama borom xamal na ni ma fii jant bi fenk ak fi muy sowee ëllëg lépp dana mujj ci loxoom moom jëmm ji muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Yemu ca, daan ne ko man ka damay mag, moo tax maag sa waajur ñoo bokkoon daara, waaye am na ñaar ñoo xam nag am naa sañ-sañ ci ñoom, danaa la ko jox tey. Daan ne ko sëñ Daam Diouf mii maa ko jàngal yar ko, danaa la ko jébbal tey. Sëñ Modou Ab Safal mii itam maag baayam ñoo bokk baay, danaa la ko jébbal tey. Keroog la yëkkati ñaar ñooñu Jox ko Seexul Xadim, Xaadimu Rasul. Sëriñ bi ne ko damaa bëgg ñu dem ca barab ya, ma ziyaare sa barabu maam bi sanc Ngiig, ndax kooku ma lay wax sax maama ma sanc Ngiig, muy Mayoro Sene ba ñaan moom Mayoro Fall Ndàkke ma sanc Ngiig maamam la, moo jur baayam. Mook sëriñ bi ñu dem ci barab yi. Bi agsee ci barabu sëñ Ngiig Mayoro Ndàkke mi sanc Ngiig, bi ko sëñ bi jubee summi ay dàllam, daal di àgg ci barab bi. Ku ne xam ne aadaabu ziyaar, ni ñu war a ziyaaree nit ku baax, sëñ bi def ko ba noppi nag, daal di toog jublu penku, yor kurusam di teewlu boroomam ba yàgg mu muuñ nag, muuñ goo xam ne ñëpp gis nañ ni sëñ bi daa bég. Ba mu ne gees, sëñ Mayoro Fall ne ko: yaa abana, sa waajur wi kat, sa waajur wi kat di sa maam mi sanc Ngiig fekkante woon ci kaw suuf. Mu ne ko: ah kay, fekkante woon ci kaw suuf de. Mu ne ñëw naa fi tey jii. Daan ne ko tam mboolem waa barab bi xam nañu ñëw naa fi tey. Tey def naa fi loo xam ni bu mu leen wanee gannaaw, kuñ fi andee dana xam ni man Ahmadu ñëwoon naa fi. Keroog sëriñ bi loolu la defal waa Ngiig Faal, wax ko sëñ Mayoro Sene ba ñaan ne ko sa maam jii tëdd muy sëñ Ngiig Mayoro Ndaa Kebe fekkante wuñ ci kaw suuf, waaye xam na ma tey jii, te def naa ci barab bi loo xam ne kuñ fi andee dana xam ni man Ahmadu xam ñëwoon naa fi. Bañ delloo ca kër ga nag, mu daal di am ab diir waxtaan ak moom, daal di tàggoog moom. Ba muy tàggoog moom nag, sëriñ Mayoro Fall daal di jël xalimaam moom it. Ginnaaw sëriñ bi da koo nuyoo woon ci ay bayit, mooy itam mu fay ko ci ay abyaat, daan ne: busra lana inna baada suhli qad hasala lama atana alhabibu rakibul jamala ani muhammada man yuddimu taata maw laa ul karima li kay yanaala ma amala. Daan ne busra lana, am nanu mbégte mu rëy nun waa Ngiig Faal, ndax lanu doon ñaan am na. Lanu doon ñaan mooy dañu doon ñaan Cheikh Ahmadou Bamba ñëw ci sunu dëkk, te tey ñëw na fi ci nun, gane ñu ay fan. Daan ne Ahmadou moom ci jublu nag mooy Ahmadou bi nga xam ni dafay saxala topp boroomam, waaye nag ci biir topp googu muy topp boroomam ci lay amee lépp lu mu bëgg bëgg wala mu mébét ko dana ko am. Li kay yanaala maa amala. Daa di koy topp ci gëléemam nga fekk sëñ bi gëléem la war jëm Ndar. Sëñ Mayoro daa di war aw fasam, daa ne mbooloo mi nañ ma ko gungeel ba Paal. Xam ngeen ni Ngiig diggam ak Ndar 42 kilomètres la, waaye sëñ Mayoro gunge na sëriñ bi ba dëkk bu ñuy wax Paal, fa lañ tàggoo. Bañ tàggoo, sëriñ bi ne ko danaa fi jaaraat, waaye nekk loolu baatin la, danaa fi jaaraat. Ñu daal di dellusi ci kër gi, sëriñ bi daal di jàll Ndar. Booba sëriñ bi mi ngi jëm gànnaar, mooy gànnaar gu njëkk ga boobu bokkut ak exil bi mujj bi nga xam ni ci la ko tubaab yi mujjoon yóbbu foofu en 1902. Booba demagul sax ci géej gi. Bi sëriñ bi demee Ndar, Yàlla def nag mu escale Ndar, am fa 15 fan. Waaye ci biir loolu nag, sëñ Mayoro Fall Sene ba ñaan dellusiwaat ci kër gi. Bi mu dellusee ci daara ji ba toog, dongo yi nag xaw a jaaxle tuuti ci moom. Li ñu jaaxle mooy dañoo gis ne moom aalimu kullu fannin la, boroom xam-xam, ndax ñii ma leen tuddal ñëpp jaar nañ ci moom. Alhaaji Malick Si am na fa 2 at, sëriñ Mbacke Bousso fa la jànge miraas, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, sëñ Bara Fatim Mbo, ñoom ñëpp jàngal na leen, ba ci sëñ Daa Abdourahmane Lo jànge na Ngiig Fall. Waaye ñu gis ni nag ñoom ñëpp jàngal leen, waaye moom bi sëriñ bi ñëwee dafa wàcce boppam di ko laaj ay laaj ba wax ci moom wax ju rëy yooyu ne ko lam tab ko mu'dilatun ashkalat ale illa wa sarahali, moo leen lu ma lëntoon te jafe, Cheikh Ahmadou Bamba leeral nag ba mu leer nañ sama dënn. Sëñ Basiiru nag nee na dongo yi nag laaj ko, ndax loolu jaaxal na leen. Wa sa'aluhu, wa sa'aluhu, ñu laaj ko mbiram ne ko nag ndax kii fi bàyyi ko muy Cheikh Ahmadou Bamba mii nga doon gunge am fi ay fan, ndax moom waliyu la, ndax moom baatinam am daal bëgg a xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax sëñ Basiru nee na wa sa'alu ama yuxbiru bihi min wilayatihi wa tarbiyatihi, ñu laaj ko wilaaya ak sëñ Touba ak tarbiya gi muy tarbiya, ndax moom waliyu la. Mu laaj bu doy waar la, ndax moom waliyu, ndax sëñ Touba mee waliyu la ak tarbiya gi muy tarbiya ak yoon wi mu taxawal, lan nga xam ci moom? Waaye déglu leen li sëñ Mayoro tontu. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na lam njëkk a wax dafa ne leen la aqulu fi amrin lam azuq min u shay'an, mbir moo xam ni mosuma ko du ma ci wax dara. Xoolal mag ñi ni ñu ragalee Yàlla ak niñ maandoo. Mi ngi koy laaj ndax sëñ Tuubaa waliyu la, mu ni ndax man sax waliyu laa bay xam waliyu. Mu ni mbir moo xam ne mosuma ko du ma ci wax dara. Mi ngi nëbb boppam, waaye bëgg leen a andil sëriñ bi rek, daa jëlee leen baatinu sëriñ bi ak wilaaya ak sëriñ bi, waaye da leen bëgg a indil ci zahir lu jar ñu topp sëriñ bi. Mu ni leen wal wilayatul wujdaaniyatu Walakin aqulu lakum innahu law lam yakun mahahu shay'un ila ilmuhu wa sihatu diinihi wa kasratu ibadatihi wa wara'uhu wa quwwatahu fil qiyami bil awamiri wa ijtihaduhu laylan wa naharan fi awamiri rabbihi wa sunnati nabihi sallallahu taala alayhi wa sallam min nawafil xayri wa zikri wa salati ala nabihi wa tilawati la ahlatu an yakuna imama qudrati wa raisa waxti. Lii la tontu waa daara ja. Dafa ne leen sëriñ bii ngeen may laaj ndax waliyu la wala baatinam wala ak tarbiya gi mi tarbiya mbooloo, loola du ma leen ci wax dara. Waaye bu ànduloon ak dara moom Cheikh Ahmadou Bamba, mais lu dul xam-xamam bu bari bi, bu ànduloon ak dara lu dul diineem ju wér ji ak bari gi mi bari jaamu Yàlla ak sàmm gi mu sàmm ci ndigali suñ boroom ak taxaw gi mu taxaw ci farlu ci ndigali Yàlla yi ak farlu ci guddi ak bëccëg, lépp mu jox koy suñ borom tabaraka taala ci jëfe ndigali suñ borom yi ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jàng alquran ak julli ci Yonent bi, yooyu képp war naa tax Sëñ Touba yilif réew mi tey kilifa ak jamono. Nee na moom jëlale na wilaaya ak Serigne Touba, jëlale na baatinu Serigne Touba, waaye li mu xam ci Serigne Touba ci bari xam-xam, ci wérug diine, ci bari jaamu Yàlla, ci sàmm, ci taxaw ci ndigali suñ borom yi, ci farlu ci ndigali Yàlla yi, ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jàng alquran ak julli ci Yonent bi, nee na jikko yi képp war naa tax Serigne Touba yilif réew mi di Sénégal, waaye di kilifa ak réew mépp, di imaamu jamono. Nee na loolu war naa tax ñëpp topp Sëñ Touba. Sëriñ Basiru lan la ca teg? Dafa ni ki seede loolu nag nekkul personne ordinaire, personnalité la boo xam ni mboolem ulamaahu yi mu dajal jamono nangoo nañoo roy ci moom. Moo tax sëñ Basiru ne, sëñ Basiru teg ca ne: fa akrim biha sahadatan salimatan min imami ajma ulamaahu zamanihi bi taqlidihi. Daan ne ki seede lii day mooy kilifa goo xam ni mboolem ñi maaseel jamono ci ay boroomi xam-xam dañ ko daa roy, dañ ko daan déglu, dañ daan topp ci gannaawam. Kon ki seedal sëñ Touba kooku mat a xam la, te moo wax li ci Sëriñ Touba. Kon mbokk yi, jëmm jooju nag ñuy wax Sëriñ Mayoro Fall Seneba ñaan, waaye juróom tudd Soxna Seneba ñaan, dëkk Calaaga ñaan, ñu di ko dakkantele, kooku moo jàngal Sëriñ Modou Habsa Fall ngi, ndax mook baayam ñoo bokk baay. Te itam xam ngeen ni Sëriñ Mayoro Fall Ndaa Kebe mi sanc ngi itam, danaa ci andi tuuti ngir wan ni rek yoonu murit wala njabootu Sëriñ Tuubaa yàgg nañu am alaaxa ak waa Ngiig Fall. Ndax boo demee ci téere bu ñuy wax Miratu Ulil Absar, muy téere boo xam ni Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu moo ko taalif. Sëriñ Moussa Ka wax na ca téere boobu ne bokk na ci ñi nga xam ne jaar nañu Ngiig Faal ca daaray Maam Mayoro Ndaa Kebe ma sanc Ngiig. Nee na bokk na ña fa jaar Maam Balla Aysa mii maami sëriñ bi, nga xam ne moo jur Maam Mor Anta Sali, moo jur Cheikhul Khadim. Nee na jaar na Ngiig Faal. Maam ma Buso Awa Mbaay mi nga xam ne moo jur Maam Soxna Jaara Buso muy waajur Cheikhul Khadim jaar na Ngiig Faal. Waaye ma Samba Anta Ceebo moom Kokki, nga xam ni sëtub Maam Matar Ndumbe la, moom it jaar na Ngiig Faal. Loolu nag Sëriñ Moussa Ka moo ñu ko nettali ci mbindam. Mu wax ni Sëriñ Moussa Ka wax ni yemu ci itam ñu baree bari jaar nañ ci daara jooju, ci daaray Maam Mayoro Ndaa Kebe. Mu tudd ca ku mel ni Maam Mor Abdoulaye Sey mi sanc kër Mor Abdou, jàngee na Ngiig Faal. Maam Alsaan Penda bu Ceyeen, mbër gu bale ñaan moom ñoom re sëñ Kokki Njaga Isa di doomi Mudu Faa Xujj, ñoo ñëpp nee na jaar nañ ca daara ju jëkk ja, muy daaree Maam Mayoro Ndaa Kebe jooju jëkk ji jaar nañ fa. Waaye li mu andi nag ci Maam Balla Aïssa ñeenti way la. Mu wax ni: wa maha o ma buso najjilhoo kammi maha ma Samba Anta Ceebo al alami wartaxaloo li xaryatin tusamma bi ngiig daari man gadal xidama huwa mahatu kullu rahilin sarra li aalimin qaddamoo tahta shara taqabasu minhu qawaamid al funun maa luqaati wa sawaarid al mutoon hatta yasiru mawrida zam'aani li kulli waaridin min al buldaani. Sëñ Moussa Ka nee na Maam Balla Aïssa ak Maama Bousso Awa Mbaay seen waajur wa ñuy wax Seex ma Tabara Bousso yabaloon na leen Ngiig Faal. Bañ demee nag fa lañ dajee ak Masamba Anta Ceebu, dañ faa dajeek moom.
Mu ni Masamba Anta Ceebu moom mooy waajuru Mor Xuja Kumba mi njëkk a bind muxaddim téereb grammaire, muy Muxaddamatul Kokki. Mu yabaleen dëkk bu ñuy wax Ngiig Faal. Sëriñ daan ne sëñ Mayoro Fall Ndaa Kebe moomee newoon Ngiig Faal nag moo leen doon jàngal. Te Ngiig Faal mujj na nekk dëkkub géej ci xam-xam boo xam ni ñu bari ci borom xam-xam yi xuus nañu fa. Te sëriñ Mayoro Fall Ndaa Kebe ma fa nekkoon moo nekkoon barabu wàccuwaayu mboolem ku masa laxas wala nga rañaan ngir sàkku xam-xam. Sëñ Musaa Ka ne barabu wàccuwaay la woon ngir ñi daan dox ci kaw suuf ngir sàkku xam-xam. Loolu taxoon na sëriñ ma Buso Hawa Mbaay ak maam Balla Aysa ak Masamba Anta Ceebo ñëwoon Ngiig Faal ci sëriñ Mayoro Fall ngir jàng ci moom. Ba tax na ñoom ñii tibbe nañu fa ci moom ay fànni xam-xam yu bari te wuute, yoo xam ni tumranke woon na lool, ànd ak xam-xam yi daan jàngale wàllu làkk ak wax ci arab, ak xam-xam yi daan gaaw a rëcc. Dafa am xam-xam yi daan gaaw a rëcc, waaye nag foofee buñ la ko fa jàngalee ci méthodologie bi ñu la koy jàngalee, xam-xam boobee dootul rëcc. Mu ni ànd ak seeni saraa. Ba tax na ñoom ñii nga xam ne jaar nañu Ngiig, sëñ Musaa Ka nee na mujj nañu doon rootukaay képp ku mar ci xam-xam tukkee ci réew yi. Hatta yasiro mawrida zam'ani li kulli waridin minal buldaani. Loolu kon dañ ci tegtale ne kon Ngiig yàgg naa doon daara. Loolu mooy daara ju njëkk ja. Ak daara ji ma doon leeral léegi, muy daara sëriñ Mayoro Fall Sénéba Ñaan moom nga xam ne sëriñ bi moom seetsi na ko. Kon sëriñ Mayoro Fall Sénéba Ñaan moomu, bi mu tàggoog sëriñ bi, sëriñ bi am 15 fan Ndar, ci la wàcc ab liggéey. Nga xam ni kon day mel ni giseem ak sëriñ bi rek moom la doon nekk. Bi mu wàccee ab liggéey nag, ñu ni nañ jéem a xooli sëriñ bi Ndar, mën naa am ñu fekk ko fa. Yàlla def ñu yebal sëñ Daam Juuf moomee mu ko joxoon. Ba ñu demee fekk ko Ndar, xamal ne ko sëñ Mayoro Fall mi nga bàyyi woon Ngiig wàcc na liggéey. Sëriñ bi ci boppam moo joxe ñaan, joxe la ca war lépp, de nañ ko fa denc, danaa fa jaaraat. Ndeke jaar gam doon wax loolu la gisoon. Bi sëriñ bi jàllee Gànnaar am fa 3 weer, bi mu wàññi ko waatee la jaaraat Ngiig Faal, demaat ca barabam ba ñaanalaat ko. Moo tax barab bi Ngiig Faal yooyu sëriñ bi dugg na fa ñaari yoon, muy yoon ba mu fa ñëwee gane si ko ak yoon bi mu ñëwee ngir jaale si ko. Ba mu ñëwee ca kër ga nag la ne: "Ana ñi ma joxoon?" Ñu ne ko joxoon na la ku ñuy wax sëñ Daam Diouf ak sëñ Mudu Xabsa Fall. Mu daan ne ko: "Mudu Xabsa, yow cosaanal dëkk bi nga, kon da ngay des ci daara ji, ñi Yàlla dogal ñu mën fee dese, yow nga jàngal leen." Sëñ Daam Diouf, sëñ bi da ko yóbbaale. Ba mu demee, sëriñ bee ko sampal kër, mu taawloo ca doom ju góor, mu tudde ko sëñ Mbàkke Diouf bëkk néeg. Sëñ bi tudde ko boppam. Sëñ Mbàkke Diouf cosaanam Ngiig la. Sëñ Daam Diouf waajuram foofee lañ ko joxe woon Sëriñ Tuuba. Sëriñ Mudu Xabsa Fall Ngiig nag, bi sëriñ bi demee ci géej gi en 1895, booba mi ngi Ngiig Faal, ndax sëriñ bi waxoon na ko loolu, ne ko toogal, ñi nga ñu mën a jàngale nga jàngal leen. Wax nañu nag ñu bari dañoo daal di laxas jàll feneen, ndax li daje woon ci sëñ Mayoro Fall Sénéba Ñaan moom dafa yombul woon. Loolu tax sis la woon, bari nañu jàll, waaye la fa des ca doomi dëkk ba doon na leen jàngal. Kon ab liggéeyam nekkoon jàng ak jàngale. Mu ne ci ab diir, sëñ bi dem ci géej gi. Bi sëñ bi demee ci géej gi nag, ba Yàlla dogal sëñ bi ñibbisi ba en 1902, ba jaar Daaru Salaam, ñëw Daaru Manaan. Xam ngeen ni sëñ bi yàggu fi, 6 weer la fi am, yóbbuwaat ko Mauritanie en 1903. Sëriñ Modou Xabsa nag yëg ni dëgg la baayam joxe woon na ko, waaye nag dafa am loo xam mënta ñàkk, muy tarbiya, muy nag dem liggéeyal sëñ bi, ñaqal ko. Looloo waral nag mu daal ni jaayante nag ngir dem Gànnaar. La waral itam mu dem Gànnaar, fekk na booba am na kilifa goo xam ni ab seexub Sëriñ Tuuba la, boo xam ne mi ngi moom, kooko teeloon naa jébbalu ci sëriñ bi, soriwul Ngiig Faal. Kooku sax la xelam njëkk a dem ngir tarbiwu ci moom. Ba mu jógee ànd ak ku ñuy wax Modou Gueye Sow jëm ca moom, biñ jéggee xur yi, ku ne xam diggante dëkk boobee ak Ngiig ay xur yu mag dafa am. Xur wi mu njëkk a jéggi rek, ngelaw lu bari da koo dogale. Sëñ Modou Absa Fall taxaw, daa di ne Modou Gueye Sow: "Teel laabu fas wi." Mu téye ko, mu wàcc. Nee na da koy xool ba gisatu ko ci biir xur yi. Ba sëñ Modou Gueye Sow nee na damaa jaaxle ab diir, ma seen ko muy ñëw. Bi mu ñëwee mu ne ma: "Wàññikul, xam nga li ma dogale woon lu mu doon?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Du ngelaw, jinne la woon. Jinne ma dogale, wax ak man ne ma damaa bëgg, damaa am tudd, bëgg nga tuddal ma sama doom ji. Moom laa àndal nag, tuddal naa ko doom ji ba noppi, waaye dafa am lu ma laaj. Dafa ne ma: Modou Xabsa, foo jëm? Ma ne ko ci dëkk sàngam, ci kilifa sàngam, ndax kooku kat daa bokk ci njabootuk sëriñ bi." Mu ne ko: "Ngir lan?" Mu ne ko: "Ngir dem tarbiyewu fa, ngir àggale fa Sama jox gi ma sama baay joxoon sëriñ bi te ginnaaw seexub sëriñ bi la ma àggale ci moom. Jinne ji ne ko nun de Yàlla xamal nañu lii ñëw dañ koy xam, li weesu nag xamuñ ci dara. Ñun dañoo wuuteeg doomu aadama. Doomu aadama li weesu lay xam, waaye li xew suba xamu ko. Jinne nag lim reere bi fàtte ne ko, waaye dana am nag léeg-léeg xam lu bari lu xew ci kanamam. Mu ne ko nag ginnaaw suñu borom xamal nañu loolu, xam nañ ni suñu borom xamal nañu ni Seex Ahmadou Bamba moomu juróom-benn weer ko tey ñibbisi, demal nga toog xaar ko, kooku jërul nga ciy dem. Moo waral sëñ Modou Absa Fall daal di wàññeeku. Mu ne ko juróom-benn weer moo tee sëriñ bi jóge ci géej gi, bu ñëwee nga dem ci moom yeesalaat sa njëbbal, mu tarbiya la, defal la lam ko defal. Teg na ci sax ne ko jëmm jooju nga jëm yéen a tolloo maqaama fa Yàlla, jëmm jooju nga naw bay dem ca moom yéen a tolloo maqaama fa Yàlla. Loola waral sëñ Modou Absa Fall wàññeeku. Ku ñu xam la mënoon tudd aw turam waaye laaju ko. Bi ñu ñëwee sëñ Modou Absa ñëwaat ci kër gi nag toog diir boobu nag, ku ne xam na ni juróom-benn weer sëñ bi ñëw na, waaye ku ne xam ne bi sëñ bi ñëwee jaar Ndar jaar Louga ak si, xam ngeen ni ngan yooyu diggante Sànnoosi ak ba nim ñëwee Daaru Salaam, daanaka sëñ bi day jaar ci ay dëkk. Looloo waral daanaka booba sëñ Modou Absa waaju dem mënagu ko, ndax booba sëñ bi dalagul fenn. Waaye juróom-benn weer rek ñu yóbbuwaat sëñ bi gànnaar. Ah, ca la waxe ak njabootam nag ginnaaw sëñ bi dem na gànnaar moom ala kulli xaalin damay dem gànnaar fekk ko fa. Ca la dajale nag mag ñi, am na lenn ci ay bokkam yu ne ko yow looy wuti gànnaar, ndax yow mboolem loo xamante ni doomi soxna xam na ko, xam nga ko, barke itam am nga ko, am nga mbooloo, loo fay wuti. Mu daal di toog ab diir, waaye yoonu ñaareel ba muy dem tàggoowul, dafa daal di dajale ñooñu nga xam ni nekkoon nañ ci këram, ci keppaaram, te Serigne Makhtar Ndiaye mii nii ne ci ëttam bokkoon ci, di waajuru Serigne Mor Ndiaye mii ak sëñ Modou Gueye Sow ak Serigne Barane Sarr, muy 39 nit, mu ñeen fukki leen, ñoom la dajale ne leen sarixan ilaa gànnaar. Daal di xëy yenu ay gaal, mboolem luñ ko mas a weexal da koo def ci ay gaal, ndax sëriñum ñaan la woon, ku Yàlla mayoon la ci lasra ak xam-xam, waaye weexal yaag yëpp da ko def ci gaal. Lépp loo xam dañ ko daan jox ngir addiya, ngir xëy na tool àllarba lu ñu ko daan bayee lu mel noonu, mu ber ko ci ak gaal, daal di koy yen mbooloo mi ak mboolem loo xamante ni addiya la, daal di wuti gànnaar. Bi muy ñëw mi ngi fekk sëñ bi xumaag. Xam ngeen ni sëñ bi Sarsaara la njëkkee, waaye 1904 nag dañ koo jàllale xumaag. Kon moom sëñ Modou Absa Fall xumaag la fekk sëriñ bi. Waxtu guddi it la agsi ci sëriñ bi. Waxtu guddi wax nañ ni bi muy agsi ci sëriñ bi booba, bu ñu ko doon misaal ci waxtu, diggante 4 heures du matin jàpp 5 heures du matin la. Xam ngeen ni nag booba lëndëm na, te gànnaar booba metti na bet métti goo xam ne dagg bi ak xaaxaam bi ak ñàkkum ndox mi rek kéemaan la. Mujj na guddi dañ daan taal ay sébbu ngir di ko def mu doon ay référence yoo xam ne ñi mën cee sukkandiku ba mën a ñëw xam ne sëriñ baa nga barab sàngam. Waaye sëriñ bi ci boppam moo yëg ni mi ngi ñëw, ndax sëñ Modou Absa dem na ba wax ni moom dem na ba mel ni xamatul sax fu muy aw ak mbooloo mi, te mbooloo mi ñuy topp ci gannaawam, ndax booba sonn nañ, lëndëm na, dagg bi bari na, mar nañ ba jaaxle. Waaye Sëriñ Touba ci boppam moo génn ci xayma bi daan ne ana ndaw li bàyyi ko ngiig faal, ndax agsi na. Bi mu ko laajee mag ñi, mag ñi ne ko ah, kenn agsi gu fi de. Sëñ bi delluwaat ci biir. Ab diir sëñ bi ci bopp moo génn daan ne ana Serigne Cheikh Khary Dieng. Serigne Cheikh Khary Dieng moo ko soxna Fatima du maam waajuru Cheikh Mamadou Bachir ñoo bokk lépp, mooy nijaay Cheikh Mamadou Bachir. Serigne Cheikh génn, sëriñ bi ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama borom xamal na ne ma ndaw li bàyyi ko ngi mi ngi ñëw jëm si ci man, sentul leen ma ko te gàttandul ma ko te andi leen ko ci man. Sëñ Cheikh Khary Dieng moom ñemetul duggaat ci kër gi, dafa daal di ànd ak mbooloo mi ñam mën a àndal, ñu daal di xool yoon wi nga xam ni mooy yoon wu mag wi nga xam ni kuy jógee Sénégal fa ngay jaar, ñu sóobu yoon woowee. Ba ñu sóoba yoon woowee, Yàlla def ñu dajeeg moom. Ba ñu dajeeg moom, nuyoog moom, saafonte, ñu ni ko dañuy laaj ndaw lu bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Ngiig ca Njàmbur. Mu ne ko ah, man de Ngiig Fall laa bàyyi. Mu ne ko sëriñ bi mi ngi lay laaj. Ñu daal di koy bijjanti. Waaye li ci yéeme, fi sëñ bi taxawoon di wax loolu sëñ Cheikh Khary Dieng, sëñ bi fa la taxaw di ko xaar. Bi ñuy dugg ci kër gi, fekk nañ sëñ bi ci buntu xayma bi mu taxaw. Sëñ Modou Absa Fall naka la seen sëriñ bi daal di àgg suuf, mbooloo mi mu àndal àgg suuf, muy raam di raam di raam ba jub sëriñ bi. Bi mu jubee sëriñ bi, li ko sëñ bi njëkk a wax: Modou Absa, mu ni ko Mbàkke, Modou Absa, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sa cër bi yàgg na fi lool. Modou Absa, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ana diw sàngam. Kooku itam fekk dafa waajoon bokkoon ca yoon wa, mën nañu wax aw turam, sëriñ Tëgg Ñang, Tëgg Caam noonu la tuddoon. Nga xam ni boobu am njàmbur njàmbur la, soriwul dëkk bu ñuy wax Ngiig, dëkk bu ñuy wax Toogal fa la dëkkoon. Waaye Yàlla dogal mu yebbi.
Sëñ bi daal ko koy laaj. Waaye lan la njëkk a tontu sëriñ bi? Ne ko cër boobu yàgg yàgg fi lool day tànk bee diis rek Mbàkke, waaye bu yàgg laa bëggoon a ñëw bëgg a ëndaale njàmbur gépp, loolu rek tànk bi rek a diisoon. Mu ne ko ana tëgg ñang? Mu ne ko tëgg day dafa mel dafa joxe ngànt. Sëriñ bi ne ko ah, cër bi day ñaari cër la woon, waaye kon ginnaaw agsi nga ñu far boole ñaar yëpp jox la ko. Foofee la ko sëriñ bi joxe loxo, mu daal di jébbalu jaayante ak moom, yeesalaat joxe go ko baayam joxe woon ca Ngiig Faal. Sëñ Modou Absa yeesalaat ko ci Sëriñ Touba. Sëñ Touba nangul ko ko, daal ne ko sa cër bi yàgg na fi, daal di jël loxoom bu tedd ba teg ko ci boppam ba. Foofu it la ko waral, sëñ Modou Absa dafa amoon mettitu bopp woo xam ne da ko daa sonal, bu ko mësaa dikkal daanaka du mën a wax ak kenn. Waaye sëriñ bi mel ni dafa xam loolu, sëñ bi yëkkati loxoom bu tedd daal ne allahu xayru man safa wa man hada wa kasafa wa min u jaani sifa min kulli daa muqaddari. Ba mu ne tëf, sëñ Modou Absa nee na lu mel ni riirum saxaar moo génn ci samay nopp ba déggatuma ko. Lu mel ni riirum saxaar moo génn ci samay nopp ba déggatuma ko. Sëñ Tuubaa ne ko tàqale naa la ak ñoom. Te booba la ko waraloon, jinne yi mu daan jëflanteel da cee am ñoo xam ne dañoo diis diis goo xam ni noo dem ba yóbbe ko méttitu bépp woowu. Ba sëñ bi ne tëf nag, daan ne ko bisimilah, daa dugg ci biir. Foofa ko sëñ bi bàyyi mu sukk fa, mbooloo mi sukk ci gannaawam, sëñ bi dugg ci biir xayma bi, daal jàll ca kees ga. Sëñ Modou Absa fa la toog ba jant bi génn, fa la toog ba jant bi toll ci waxtu 10 gopp ni ko mag ñi misaale. Bi mu koy nettali waajuru sëriñ Mor Ndiaye mi toog di sëñ Maxtaar Ndiaye, daf ne ko booba jant bi toll na ci 10 xasab mooy doog a jóg, sëñ bi fekkaat ma fa, ndax booba sëñu ñoo yëkkati benn jéego te sëñ bi joxu leen ndigal. Xool leen ku joxe sa bopp 5 heures du matin, sëñ bi jël loxo mu te teg sa bopp, ñaanal la, nangul la sa njëbal, dugg ca biir, bàyyi la fa ba 9 heures ci suba wala 8 heures ci suba, rafut jugut. Sun jamono ji kuñ ko defoon nga jaane ah sëñ bi comme jàll naa jug jéem a def leneen, waaye fa la toog ba sëñ bee ko fa fekkaat, ne ko Modou Absa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bisimilah, daal di yëkkati ay jumtukaay jox ko, ne ko xoolal barab bi ni mel. Fekk booba barab bi bari na ñax, bari xaaxaam, bari dagg, mu ne ko na set, ndax booba mbooloo la àndal 39. Ñu daal di songu la wër xayma ya yëpp, bay ko, leeñ ko, ratu ko, gas ko bam rafet, jël suuf su yees def ci kaw maasale. Mas naa wax kenn ci ak njabootam, ay dëkkaaleem, ñu ko wax soxna Mariama Gueye, sëñ Modou Absa mas na ko wax ne ko liggéey bii ma dal ci sama wóom bi ca liggéey boobee la ma dale woon ca gànnaar, ndax booba metti na. Sëriñ Tuubaa nag daal ne ko ba mu génnaatee gis liggéey ba rafetlu ko nag, daal ne ko kaay ñu soppi la aw liggéeyin. Daan ne ko nag yow da ngaa bokk ci ndab yi nga xam ne duyoo nañ leen ba noppi, fecc li rek a des, ndax ngi dañuy cosaanal alxuraan ak xam-xam, kon yow dañ lay féetaloo ca loola. Sëñ bi nag da ko féetal, muy tàmbali di bind alxuraan, di bind. Sëñ bi tam léeg-léeg mu jox ko ay dog ci turu yàlla mu di ko liggéey. Moom liggéeyam bépp foofu la mujj dem, mooy bind sottil sëriñ bi alxuraan ak xasida ak di ko zikkaral ay dog yoo xam sëñ bee ko ji jox ndigal. Ba ni sëriñ bi jógee xumaag di dem dëkk bu ñuy wax Jaraariya, ña àndoon ca mbooloo ma di dem Jaraariya ca la bokkoon. Foofee ca Jaraariya nag la ko sëñ bi yeewee. Ba ko sëriñ bi yeewee itam da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Modou Absa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñëwal nga dellu réew ma muy fa nga muy njàmbur. Mu ne ko tund wa nu mu tudd? Mu ne ko cool lañ koy wax. Cool mi ngi mel ne nga ni tund mbawoor, tund mbaakol, foofa cool la tudd. Booba tubaab yi dañ ko defoon réserve boo xam ni 40 kilomètres carrés la, kenn nangu fa woon a dëkk. Ñoonu ñu ni coll ba ca njàmbur, comme ab saako boo ko dee ba mu fees, ñaari coll yooyu muy des nga xam ne kenn mënu ko, noonu lañ bàyyi woon suuf soosee. Maam Mayoro Ndàkke bi nag ñëw sancoon foofa, ndax dafa am yu fa xewoon, waaye comme boroomi xam-xam la, ñoom ñu sanc ko, ñu tudde ko cool ak mataar, aw tund la. Sëñ Tuubaa ne ko foofu nu mu tudd? Mu ni ko cool. Sëñ Tuubaa ne ko Modou Absa, def naa la ngay lampub cool. Bari na ci ay turandoom lamp cool lañ leen di wooye. Mu ni ko Modou Absa, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sama borom xamal na ni ma leeru ngiig ak leeru Tuubaa gëndaloo nañu, yaari leer yi gëndaloo nañu, waaye bu dara ñuul ci diggante bi, la fay ñuuli na nga fexe ba mu deñ. Kon sëñ bi jox na ko mission, ne ko lay ñuul ci diggante bi na nga fexe ba mu deñ, ndax leeru Tuubaa ak leeru ngi gëndaloo nañu, waaye loolee ñuul kat saa bu ñaari leer yi jugee la koy ñuulal, bu ñu tëggee leer gi day wàccaat, loolee na nga fexe ba mu deñ. Modou Absa mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tund wooye ëllëg yamal xiyaam yow laa koy laaj. Daal di yëkkati table joo xam dafa ànd ak ay kaas, ànd ak baraada, daal ko koy jox. Table ji yaakaar naa sëñ Mor dana ko indi ñu barkeelu ko, ndax gannaaw bi waajuram la ko jox. Muy table jooju nga xam ne sëñ Tuubaa ko joxoon sëñ Modou Absa Fall, ak ay kaas ak baraada ak lu mu àndal, ne ko soo demee ca dëkk ba Nga di ca barkeelu. Daal di koy ñaanal, doon taalibe Sëñ Tuubaa ci askanu Ngiig Faal. Kon ba mu ñëwee nag, mu daal di ber këram, tàmbalee nit ñi nag bàyyi koo fu ne di jébbalu ci moom. Loolu sëñ Mor dana ci ñëw tudd lenn ci magi taalibe yi. Yor naa liste boo xam ni ci jamono yi may gëstu, gëstu woon naa ci mag ñi mu àndal, mag ñi nga xam ni ñoo jaayantewoon ak moom. Gëstu woon naa ci lu toll ci 111 mag. 111 yoo xam ni ñoom ñëpp dañoo jaayante woon ak moom. Sëñ Mor dana ci dikk ak yéen ci 40 ñoo xam ne ñu ci ràññiku lañ. Waaye ala kulli xaal, ñooñe kon mu tàmbalee di leen defar, di leen tarbiya ci yoonu Yàlla, xamal leen sëriñ bi. Lam njëkk a wax ba mu ñëwee, dafa ni leen: kara sama bopp bi dootuma ko wat. Cheikh Ahmadou Bamba loxom bu tedd ba mu teg ko ci sama digg bopp bi, karaw googu dootuma tàggoog moom. 1904 boobee sëñ Touba jëlee loxom bu tedd ba teg ko ca boppam ba 1940, sëñ ngi watul karaw boppam ga. 36 at yoo xam ni karaw googu la yor. Karaw googu daa mujj def ay jimbaleng, ay jimbali keleng, agsi ba ci dojeer yi, sikkim bi agsi ci dënn bi. Am na góorug Baay Faal gu baax gu daan ne ci barab yi, ci barab yi Tuubaa yi, noonu karawam gi meloon, nga xam ne bu ko mosaa wàccee mu agsi ci tànk yi, ci dojeer yi. Sëñ Mudu Absa noonu la meloon. Mos naa koo laaj Baay Serigne Ndiaye alim, mi ngi dund, Yàlla Yàlla may ko wér ak gudd fan. Man ko: ndax mas ngaa gis sëñ Mudu Absa? Munu ma: ah kay, sa maam fekk na ma nduuf seet si sëñ Baaba Faal, waaye keroog ba mu agsee ñëpp dañoo yéemu, dayaa mel ni jinne, ndax dafa defoon nit ku gàtt ku dëgër, karaw gi agsi ci dënn bi, sikkim bi agsi ci dënn bi, waaye karaw bopp bi agsi na ci dojeer yi. Mu def ay jimbalan gudd gudd ba di xonq cur mel ni ab soy. Mu ñëw gane si sëñ Baaba Fall, fa la yenn. Sëñ Baaba Fall moo jur waajuru Baay Serigne Ndiaye alim. Mun ma gis naa ko. Noonu la ko Yàlla binde woon. Kon loolu da nga ciy mën a jàng ku bëgg sëñ Tuubaa la, ku fonk sëñ Tuubaa. Loxo mu tedd ba mu ne dootuma watu. Ñu daal di tàmbalee daan ne ah ñoom kat daan koy defub daanu kat. Yemul ca loola, mu daal di Yàlla def ab diir bu gàtt magam jooju wàccub liggéey, muy sëriñ Mayoro Fall Seyna bu sàmm mi nga xam ne moo doonoon juróom-ñaareelu sëñ Ngiig, di doomi baayam nelaw. Bi mu wàccee liggéey nag, ñu da mag ñi daje daan nekkoon dañuy fal ki war a moom Ngiig, muy sëñ Mudu Absa. Muy 1910 mu daal di moom Ngiig. Bi mu moomee Ngiig, sëriñ Daam Maane Fall mi ko nettali sama waajur sëñ Moussa, mu nettali ma ko, nee na ma bis biñ dajee ca penc mu mag ma di ko def sëñ Ngiig, biñ ko defalee yi ñu koy def ñaaneeg yëpp ak wax seeni wax ba noppi, dafa ni leen: dëkk bii di Ngiig Fall danaa ko moom 30 at, te 30 at yi ma koy moom du mar, du bekkoor, xiif du am, ràgg du am, dara du am, lépp ci naataange lay doon. Am ca bokk yee ku ni ko: foo ko teg, foo teg li nga wax? Mu ne ko: loolu day ñaan naa ko Yàlla ci daraje sama sëriñ bu baax ba Cheikh Ahmadou Bamba, te dana ma ko may. Mu daal di fekk sëriñ bi njaareem. Bi mu demee fekk fa sëriñ bi, waxtaan ak moom, daal ne ko: ah Mbàkke, daa am lu xew ca kër ga. Daal koy netti la fa xew ba noppi. Sëriñ Tuubaa kaala yi mu kaala woon da cee génnee genn kaala, daal teg ci suuf, daal di tibb ci loxo mu tedd ba ci suuf fi mu toog di sotti ci kaala gi. Bi mu sottee, sëñ bi ci moom di jàng, di tëfli, di ñaan, di bind ka maasele ba yàgg, mu daan ne ko: Mudu Absa, mu ni ko: fabal lool yi, boo demee ba Ngiig nga xool sa kër ga nga dëkk, fa la fa soob nga def, nga gas ba mu xóot ba mu tolloog sa wóom, nga suul fa suuf si, def ko muy sa jullikaay, te xam ni saa boo li xaamatee boo ne Allahu akbar, maa ngi sa kanam, maay sa yilimaan. Daan ne ko: Mudu Absa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko: Njàmbur yàgg nañ ci diine par parlo, waaye yow far nga ak man. Looloo waral jàkka ji ci biir kër ga. Ku dem ngi gis jàkka ji ci biir kër ga, looloo ko sababoon. Suuf sooy ko sëñ bi joxoon la ko sëñ bi ne ko: boo demee seetal fu la soob nga gas suul ko fa, def ko muy sa xibla, def ko muy sa jàkka. Saa boo li xaamee rek, saa bu li xaamalee ba nga taxaw di jiite, maa ngi sa kanam, maay sa yilimaan. Loola kon mu nekkoon ku dëgër ci bëgg Sëriñ Tuuba, ndax daana wax ni ngir nga mën a nekk fii de yett ngay boole. Da ngay boole ñoom waa Njaambur, lu ñu am nga bàyyee leen ko, loo am bokk kook ñoom, lu ñu am nga bàyyee leen ko, te loo am bokk kook ñoom. Daan ne Njàmbur day weñi gétt lañu, boo nekkee ci gétt gi ñu biiw la wër la, waaye boo génnee gétt gi ñu delluwaat ci biir gétt gi. Kon doon na fa dund ak murit pas-pas, waaye nag teewul pas-pas bi am ci sëñ Touba ak pësteef bi tax na musta yox yoxi, musta découragé. Waaye daa daan def noor bu ne mu ñëw njaareem fekk sëñ Touba noor si ak moom. Sëriñ bi boole woon na ko ak sëriñ Siréloo Sanosi, këram la daan dal. Sëñ bi ci boppam daana ko yónnee ay teraanga, daan ko jox bëkk néeg bu ñuy wax Soxna Awa Sarr. Soxna Awa Sarr moo ko daa indil ay teraanga yu bàyyi ko ci sëñ bi. Waaye li ci gën a yéeme, xéewal yi daan jóge ci sëñ bi bu ñëwee, xam ngeen sëñ bi daana boole sax ay xéewal yu bokkut ci benn ndab. Léeg-léeg daana am ay fan Waaye mag moom ko joxet da ngay lekk sant. Xéewal yooyu nag bu ñëwee, sëñ Modou Absa bu ca xéewloo ba noppi da koy weer ba mu wow, mu def ko ci ay gafaka, yóbbuwaat ko Ngiig Faal di ko def ca togg ga ñuy togg. Su masaa ñëw ci sëriñ bi, sëñ bi daana ko tàngalal warga, waaye kaas bi ko sëñ bi mujj xelal xelil, kaas boobee bu ci góoxee ñetti góox, la ca des day wàq ci suuf si, sotti ci kaas bi la ca des. Bu sëñ bi ñaanee ba dugg ci biir, mu tonni bàq boobee ëmb ko ci kaalaam yóbbaale ko. Bu demee buy warga di somp ca suuf sa di ca def ngir ràmm waa Njàmbur, ngir dimbali leen. Kon ku bëggoon foofa la. Am na bisit sëriñ bi ne ko ci njaareem, sëñ bi ne ko Modou Absa, mu ne ko Mbàkke, Modou Absa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëggoon nga jege si ma fii. Booba fii sa maam sanc ci wetu Gosaas, muy Touré Gosaas ak Bustaan Lo ak ñoom rek, nga xam ne seex su bari ba ci sëñ Mut Jaw Paxa, sëñ bi moo leen joxoon ndigal ñu sanc foofu. Sëñ bi amoon na yéene indi ko foofa, ndax booba dañoo xamal sëñ bi ne ko suuf su yaatoo ngi fi, su neex a bayee. Biñ ko xamalee nag, mu yabal fa seex su baree bari. Cheikh Alioune Touré barikal la moo waral mu sanc Touré Gosaas googu. Sëriñ Mor Lo Soxna Ndiaye sanc Bustaan, sëriñ Mansour Diaw, sëriñ Ahmadou Lo Anta, maami sëñ Ahmadou mi ñu baree bare. Ci la woo sëñ Modou Absa bu ko yabal foofa. Waaye xool leen bëgg gi mu bëgg Njàmbur. Mu ne ko Modou Absa, damaa bëgg toxal la sama wet, ci sama wet gii. Mu ne ko waaye Mbàkke, defaral ma xabbu ga rek. Xabbu ga mooy ngiig. Mu ne ko Mbàkke, defaral ma xabbu ga. Sëñ Tuubaa ne ko xabbu ga daa màggat de, ngiig day xabbu gu màggat, ndax xab dëkk boo xam ne am na 100 at mu doog a gane jamono moom. Sëñ Tuubaa ne ko Modou Absa, xabbu ga daa day xabbu gu màggat. Mu ne ko Mbàkke, teelal ma ko ba mu teere. Mu ne ko des na la ko defaral. Kon am cofeel, ndax wóor na ni ko bu fa jógee ñu ci baree bari danañ delluwaat ci lañ nekkoon, te ak muritam dana fa gën a tumuraan, dana fa gën a néew doole, ndax foofa dafa dëgër dëgër goo xam ni ku woy te amoo fit am fulla rek, yoonu murit du fa tasaaroo dama fa war a tasaaroo. Sëñ Modou Absa nag moom dafa jaayante sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke, defaral ma xabu ga. Moo tax mbooloo mu baree bari jaayante ak moom foofa, ba ci naar yu baree bari, ci ay naar yi waa naar yi gànnaar yi sax dañ daan ñëw di gàmmu si ak moom. Sëñ Tuubaa fonk ko lool. Fi may daanele ndax waxtu wi, ci bi sëriñ bi ñëwee nag Ceyeen Jolof, moom sëriñ Modou Absa Fall ñëw na Ceyeen Jolof ziyaare sëñ Tuubaa, fekk na ko Ceyeen Jolof. Waaye li ci gën a yéeme, ziyaar bi mu njëkk ziyaare Ceyeen Jolof, sëriñ bi ci boppam ba muy dem, sëriñ bi dañu ko Modou Absa, mu ne ko des na fi aajo woon ndawal rek la ko sëriñ bi wax. Modou Absa, des na fi aajo woon ndawal, daat koy ñaanal. Ba mu delloo mu ne ah, ma ne sama yoonu Jolof dootu gaaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ah, sëñ bi def ne des na fi aajuloo ndawal te xawma gan ndawal lay wax. Waaye la tax du gaaw de, mboolem lu ñuy ndawaloo ci réew mi fës naa ko yéenee wut yët ko sëñ Tuuba. Daal di woo Alhaji Baragay Toob, Alhaji Moodu Ñas toogal, Alhaji Baragay Toob xambala, ne leen nag fu ak jur nekk ak gàtt ak lu ñuy ndawaloo na ngeen ma ko yët, ànd ak santaane ko. Ñu daal di tàmbali diggante nag, gileem, xar, bëy, ganaar, ba ci naat yi, ba ci gajaanga sëpp, lépp sëñ Modou Absa da koo daal di wut. Lañ ca mën a jiital ñu jiital ko, lañ ca mën a sëf ñu sëf ko. Mu daal ne ilaa Jolof, daal di ànd ak mbooloo mi, lii ñu jiital ko, lii ñu sëf ko, mu wut siwaat Jolof. Bi mu ñëwee moom day mel ni tawfeex yi mi am, waxtu wi mu ak sëñ bi waxtu guddi lay doon. Bi muy def jébbalu gànnaar waxtu guddi la ak sëñ bi. Bi muy ñëw Ceyeen Jolof it waxtu guddi la. Bi mu agsee am tawfeex yi sëriñ Malick Basin si la njëkk a nuyool dajeeg moom. Sëñ Malick ne ko sëñ bi de dana julli si ci jàkka ji, danaa ko wax ne ko agsi nga. Bi sëñ bi jullisee ba julli ba sëlmal, sëñ Malick Basin ne ko ah, Modou Absa Fall day liggéey ba nga ko doon liggéeyloo daa mel ni andi na ko. 1913 mu sanc kër googu, dafa woo Cheikh Massamba ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kat yaar dañ ma fay dikkal, sallallahu alayhi wa sallam daf may dikkal fii, Seydina Jibril dikkal ma fi, sallallahu alayhi wa sallam nag 15 fan la ma fi gane. Bi muy dem dafa tàggoog man ne ma 15 fan bis bu ne def naa comme at, 15 at ngay am njaareem. Boo fi amee 15 at nag ma waajalal la nga ñibbi sa Tuubaa, sa këru àjjana. Mu ne ko nag 15 at yooyu nag ma war a am njaareem ci boppam, xasida yi dañoo ñëw ci man ne ma mbooleem yi jëm ci sun moroomi jaam yi boole ñoo ma Sàmba muy yow mii mu ñuy toppatoo. Kon mboolem xasida goo xam ne ni bokkul ci guñ war a nëbb tam war a génn, yaa koy toppatoo, yaa koy maas, la ca war yaa koy def, ndax ñoo ko sàkku ci yow. Waaye xalima ya koy toppatoo nag, xalima yi dañoo ñëw ne ma ci Modou Absa lañ bëgg a bàyyi ko. Loolu sëriñ Modou Mbacke Gelongal moo ko nettali sëñ Thierno Gelongal, mu nettali ñu ko. Mu ne ko nag Modou Absa moomee yónneel ma ndaw mu ak mu wuyu si ma.
Télégramme ba ñu envoyé Sàkkal, Samba Suuna Fall chef de canton moo jël bataaxal ba yët ko sëñ Modou Absa. Sàkkal ak Ngiig 4 kilomètre la. Sëñ Modou Absa ba mu ko liiree amatul jàmm, dafa daal di wut dugg saxaar wut si Njaaréem. Ba mu ñëwee sëñ Tuubaa ne ko Modou Absa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Rasulullahi dafa fee gane 15 fan, bis bu ne dafa na fa mu at, 15 at laa fi am, waaye 15 at yooyu xasida yi may taalif sa yi jëm ci moro seen moro bi jaam yi Seex Masamba koy toppatoo, waaye xalima ya koy bind nag nee na dañoo sàkkoo bàyyi koo ci yow, xalima yi ñoo sàkkoo bàyyi koo ci yow, kon danga may indil ab xat. Xat bi nag daa am ab charte, xat bi nga may yët na bu mu doon xatub jàmbur, na doon lu lew, waaye itam ña koy yett ca àll ba nañ ko yett ci am njàpp, bu kenn yett wer na xat te jàpp, bu noppee nga yën ma ko fii, ndax 15 at yi xat yooyee ci lañ may defal ay xalima. Sëñ Tuba, sëñ Modou Absa tàllal ay loxoom, sëñ Tuba ñaanal ko mu dellu. Ba mu demee mu woo sëriñ Modou Fall yadd ci yaddeen, moo jiite woon liggéey ba, ak sëñ Maxtaar Fall ak njaboot gépp, ne leen fu fi ab xat am ci réew mi, fii ba raw, fii ba paal, nañ ma ko yët fii ci Ngiig Fall. Waaye nag bu ma kenn yët xatub jàmbur, ku am sab tool amub xat man koo maye tam lew baax na, bu dee lu ñu jënd nañ ko jënd, te képp ko yettub xat na nga jàpp. Sëñ Modou Fall yadd daana wax ni mag ñi dañ daan yor ay gut ak ay defukaay ndox dem ci àll bi, ku ci yett ba yëg ni war ngaa yeesu da ngay dem yeesu loo ko àggale sab liggéey. Kon xasida yi lu mat a fonk la, ndax fañ ko waajale ñu di ko dajale def ko ay say, yanu ko andi ko ca këram nga ca Ngiig, ba lépp dajee mu ni nañ ko yanu wuti Sàkkal. Ñu yanu ko Sàkkal ba Ngiig 4 kilomètre, andi ko ci gaar bi, ndax gaar bi raay bi jógee Ndar jëm Ndakaar jaar na Sàkkal. Ba mu agsee ca gaar ba, sëñ Ngiig dem ca Samba Suuna Fall luye fa yenti wagoo ci saxaar gi, yenti wagoo yu mujj ya ca lañ duy xat ba mu fayal ko, daa di jël lenn ci mbooloo mi ne la gunge leen ko, daa di bind ab bataaxal jox ko sëñ Modou Assane Fall, moom lañ tuddee sëñ Modou Fall mii, moog waa juróom bokk ndey ak baay, ne ko joxal ma ko sama borom. Daa di koy ñaanal. Ndaka la saxaar ga départ wuti Njaareem, sëñ Modou Absa dafaa xaar geneen saxaar gay tourné wuti Ndar, moom delluwaatul Ngiig ne ci ay yitte. Bi saxaar gi agsee waxtu guddi Njaareem, sëñ Modou Assane wàcc ñëw ci kër gi, sëriñ Malick Ndiaye lantinoor la dajeel, mun ko liggéeyub sëñ Modou Absa bi sama baay laa doon andi, mun ko sëñ bi fàttu na, kon de da ngay jaari sa kër bàyyi séréloo fanaan fa, boo fanaanee bu subaa nga ñëw, waaye sëñ bi fàttu na. Ba mu demee ci sëñ Siré, sëñ Siré la ko neewoon na ma fu liggéey boobu accès lu mu guddi guddi naa ko yëg, nañ dem. Ba mu àndee sëñ Siré ñu yëgloo ba sëñ bi ubbi ci guddi gi, sëñ bi ci boppam moo ni Malick Ndiaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fabal yëglewukaay bi muy tama jim daan yor, mu ne ko yëgalal ma fere yi ne leen xat boobee ca gaar ba mu fa fanaan, nañ ma ko yët fii ci kër gi, waaye ku ca yenu wenn xat andi ko ci kër gi jéggal nañ la àdduna alaxira, wenn xat ku ko ca yenu yën ma ko fii jéggal nañ. Xat boobee ci guddi ga fanaanu fa. Sëñ Thierno nee na ma Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak Cheikh Issa Jenn ña fa jiitu woon ca lañ, nee na it seenu njaboot ñoo ci njëkk, ña mujj dem ruusit ya lañ doon ëmb ci seeni yére ngir barkeelu. Bañ ko andee lépp ci kanamu sëriñ bi ci guddi gi, sëñ bi ne nañu dellu ba suba ma wax ak yéen, daal di ñaanal mbooloo mi, daal ne Modou Assane fanaanil sa kër Baye Siréloo. Bañ xëyee ca yoor yoor la sëñ bi woote waat, daal di ne ana sëñ Balla Faali Jeng. Sëriñ bi nag daawul wax kenn sëriñ, ci tur yi la daan jaar, man maa koy wormaale noonu, waaye sëñ bi moom koo mën a doon saw tur la daan jaar. Balla Faali Jeng, Modou Absa, Aliou Touré, ku mën a doon rek, waaye dana ana sëñ Balla Faali Jeng. Sëñ Balla Faali Jeng ñëw, mu nu ko xat bii damaa bëgg nga wutalal ma ko kër, kër gi nag na nga ko liggéey noo xam ne ndox du ko laal, naaj du ko tiim, ndax 15 at yi may am njaareem xat boobu bii mboolem li ma ciy liggéey sallallahu alayhi wasallam ci xat boobu yi lay bàyyi ko xalima yi. Yow nag yaay liggéey kër gi, boo noppee doom bi muy caabi joxal ma ko Masamba mi, Masamba képp laa jox ndigal moo fa sañ a dugg di ma fa wutal ay xat, di ma sotal ay xalima. Daan ne ana Modou Assane, muy doomi sëñ Modou Absa ji mu yabaloon, mu nu ko ana sa baay, xool leen sëñ Touba kenn xamul lu mu doon, ana sa baay Modou Habsa, mu nu ko moo ma ñaanal de, waaye yaakaar naa dellu na Ngiig, mu nu ko demul Ngiig, ma nga Ndar, ba ngeen tàggoo la wuti Ndar, waaye boo demee na nga ma ko waxal yaari kaddu, boo demee neel sa baay na bàyyi fa yëfi jàmbur, boo demee ne ko lu mu dogooti ma fekk ko ci, na moytu xalimaam, keroog la ko wax. Boo demee neel sa baay Modou Absa na bàyyi fab yëfi jàmbur, boo demee ne ko na moytu xalimaam, lu mu dogooti ma fekk ko ci, daat koy ñaanal, daal di ñaanal mbooloo mi. Sëñ Modou Assane bi mu ñëwee dugg saxaar ak mbooloo mi, bi mu agsee Sàkkal laaj ñu ni ko sa baay de bi nga jógee fii moom it ci la jógee fii dem Ndar, mu ni sëñ Tuubaa ma ko wax, ndax ba ma nee ko ma ngiig dana ma néewul ngiig ma nga Ndar, waaye nag damay wax mbooloo mi ñu jàll ngiig, man ma jàll Ndar Wëri ko. Sëñ Modou Assane daa continuer Ndar moom. Ba mu demee di ko wër ba fekk kër taalibeem bu jox Maawo Seen, ab mareyeur la, daa yoroon ay gaal di napp. Bi mu ñëwee munu ko dafa am kilifa gu may laaj gu ñuy wax Modou Habsa Fall. Munu ko ah, dafa ne ci xalwatu de. Munu ko sama baay la. Munu ko ah, dafa ne ci xalwatu. Ci wax jooju sëñ Modou Absa dégg kàddu gi, daa mbëkk buntu ba génn ne ko Modou Assane, ana sama borom lu mu wax? Nee na ba ma koy wax daa tëb lu man 3 mètre ci kaw àgg ci suuf, mel ni ku daanu. Mu ni ko ah, moom de sant na ca jëf ja, waaye nag ba may dem de nee na ma neel sa bàyyi na bàyyi fa fi jàmbur, na moytu xalimaam, ndax lu mu dogooti ma fekk ko ci. Mu ni ko wax jooju danaa la ko saraal. Daan ne wool ma Maawo Seen borom muy ki muy ñaanal. Mu toog, mu ni ko nga bàyyi fa bi fi jàmbur ji kat lenn képp la, liggéey bii ma ne sa kër gi di la ko defal la bëgg ma bàyyi ko, ndax yow da ngaa yor ay gaal, Ndar gépp yor ay gaal, ñuy dem ci géej gi di napp, Yàlla def wërsëgu jën ci géej gi, kenn ku ne di jàpp sa wërsëg. Man nag turu Yàlla bi may liggéey fii ci kër si sa kër ngir sa liggéey bi gën a dox, ngir say jàppkati jën gën a mën a am luñ jàpp, turu Yàlla woo dana tax ci misaal bu 1000 jën amoon ci géej gi, 900 yëpp dana dugg say mbaal, nga jàpp ko, sa waa kër andil la ko. Kon la ma la jox moomoo ko, waa Ndar gépp ko bokk. Kon na bàyyi fa bi fi jàmbur, mooy turu Yàlla wi may yor di la ci ñaanal ngir sa waa kër ñiy napp, bu ñu teeree teeral jën yi dul jeex, la ma leen di jox du seen wërsëg, yëfi jàmbur da caa bokk. Moom la ma Sëñ Tuubaa tere, ndax bu 1000 jën ne woon ci géej gi, 900 yi danaa ko def ci say mbaal, 100 jën yi waa Ndar a koy séddoo. Kon xalwa ji fii laa koy yemale. Xoolal Sëriñ Tuubaa ak a mën a defar nit, ak a mën a dimbali nit. Mu ne ko nag na bàyyi lu mu dogoote ma fekk ko ca. Mu ni ko ci liggéey bi ci laa yëge ni liggéey booba nangu na, ndax bu ma masaa di ñaan kat damay ñaan rek sama diggante ak sama borom, waaye nag yëg naa ne ba nga àggee Njaareem ak léegi, saa su ma sampee xalima gi teg ko ci bindukaay bi, ci kayit wi wala alliwa ji, bu ma séenee gis lawhul mahfuus. Kon bis na ma tey dara na ma bind. Sëñ Modou Absa keroog la mujj bind. Sama baay de moo ma wax ci làmmiñam ne ma sëñ Modou Absa keroog la mujj bind, mujj na buy ñaan day téye rek tëfli, waaye bind moom keroog la ko bàyyi, ndax nee na sëñ Tuubaa dana ko na moytu xalimaam, lu mu dogooti ñu fekk ko ci. Moo tax waajuru Cheikh Mouhamadul Bachir bi mu tawatee, muy soxna Faati Modou Maam, te sëñ Bachir woolu ko di ko ñaanloo ci soxna si, satala la laaj, def ca saafara, tee satala ga di ñaan di tëfli. Ba mu noppee mu jox ko sëñ Cheikh Khary Dieng ne ko fii ngay jógee ci man ba ca soxna sa, boo fa dajewut ak kenn soxna si day wér, boo dajeek nit soxna si day faatu. Mooy listixaar gi. Sëñ Cheikh Khary Dieng nee na kees gi ma njëkk a génn ga ca topp laa daje jigéen ju xees pecc am daraja, mu rommanteeg man, waxul waxuma, xaw ma lu mu doon, daa mel ni jinne sax, damaa romb ma romb ko, ma xam ni kon listixaar gi moom soxna si day wàccu liggéey. Nee na satala gi ba ma ko joxee Cheikh Mamadou Bachir, ñu jox si soxna si mu barkeeloo, téewutam soxna si mujj wàcc. Sëñ Cheikh Khary Dieng nee na ñëw ci moom di ko yéem ci loolu, mu ni ko loola day man li ma koy man xam-xam ak di ko man ba di la ko wax, sama borom xamal ne ma 6 weer a des moo ma des ci kaw suuf te mënatuma ci dara. Man mi xam loolu ba wax la ko, sama borom xamal ne ma 6 weer a ma dese ci kaw suuf te xamatuma ci dara te mënatuma ci dara. Sëñ Modou Awa Nday di mbokkum sëñ san, sëñ Sànn, sëñ Siré bind kayit woowee dat boobee, daan ne danaa xool ba xam. Yàlla def keroog bi sëñ Modou Absa wàcceeb liggéey, ñu koy tàgge ji sëñ Modou Moustapha ca Taïf, fekk fa sëñ Modou Awa Ndey. Sëñ Makhtar Fall ñëw ne ko sëñ Modou Habsa daa ne ca waajtaay, te booba faatoogul de. Sëñ Modou Absa yëg na ko faatoom, yónnee ndaw ca Cheikh Moustapha di tàggoo bu faatoo fan lañ koy denc ak mbiram nu muy demee. Sëñ Modou Sané ndaw la, boo demee bu ca Yàlla jëfandikoo coobareem nañ ko yemale foofee ca ngiig, dees na ko dimbali si, waaye na ko sëñ Bara Faati Mbooj taxawu, moo jur sëñ Moustapha Gueye mi jiite woon Cheikh. Sëñ Modou Awa Ndey dem këram xool kayit wa, muy 6 weer, 6 weer yu manqué 2 fan. Mu ñëw wax ko Cheikh Moustapha, mun nga balaa Matar Fall àgg ngiig de 2 fan yi mat, 6 weer yi mat sëkk, muy lam waxoon. Mu yéem ko nag, Cheikh Moustapha ne ko lu ci ne sama borom jox na ma ci lu doy sëkk, waaye Modou Absa nag kenn la, kenn laa ci amoon, kenn rek laa ci amoon. Kon fi may daanele ca xalima yooye nag, ba Yàlla dogalee nag Serigne Touba jël xalima yooyee nag, ñu ko Cheikh Massamba di ko ci sottal ay xalima, mu cay liggéeyal sëriñ bi suñ yonent sallallahu alayhi wasallam ak suñ borom ba 1927, muy 15 ans yi, Serigne Touba dafa woolu sëñ Massamba ne ko xalima yi yooyu nag damaa bëgg ñu wàññil ma ko nu mu toll, ñu topp tool ma ko xam lim bi. Sëñ Thierno nee na ma sëñ Modou Gelongal moo ne ko ña ko doon wàññi ca laa bokk ak sëñ Ibnu Amar. Nee na booba ndaw ñi, ñoom ñi ndaw ña fa newoon toll ci 15 at, 16, woowoon nañ leen ñuy wàññi. Lu ñu wàññi bind ko. Bañ ko defee ay fan ba xam lim bi nag, sëñ Massamba ñëw.
Sëriñ bi ne ko Masamba nu mu toll? Mu ne ko ah moom de kéemaan la. Mu ne ko nu mu toll? Mu ne ko 100,000 xalima ak 20,000 xalima ak 4000 xalima. Sëñ Tuubaa ne ko faqakadun minal ulufi, 124 000 xalima. Te loolu moo tolloog li mu yenent yi ak anbiya yi ak rusul yi. Sëñ Tuubaa dara daraam du hasard, léppam day dafa doon rasulullah arfan bi arfin. Sëñ Tuubaa ne ko Masamba nañ ma gasal am leeñ muy pax mu mag, ñu gas ko ci kërug njaareem gi. Daal di sëñ bi daal di jiital am mbàjj, daane nañ jël xalima yi def ci biir, ñuy jël xalima yi di riimale di tollale ba xalima yëpp ne ci biir. Sëñ bi sotti ca ak gët gu neex, jëlaat am mbàjj muur ca, daal di suullu leeñ ma. Bañ noppee mu woo mag ñi, nee na lii ma def de jaaxal na leen. Ñun ko waa Mbàkke, mu ne li ko waral de mooy xalima yii deesu leen sàggane, xalima gu ci ne mën naa tukkal jamono. Ci xalima yi, genn xalima ci xalima yi mën naa tukkal jamono. Looloo waral xalima yi ma def leen nii ma leen def. Waaye Masamba mu ni ko Mbàkke, mu ni ko na ngeen sant Yàlla yaa ngi mu du ab sa ak yi doon liggéey liggéey bi, ndax ëllëg yamal xiyaam bu suñu borom teewee, rasulullahi teew, képp ku am cër ci Yàlla teew, ma teew, da ngeen teew. Waaye xalima yi des leen di teewal. Xalima yii nag bis penc, xalima gu ci la ma ca jaarale woon ci aw tagg ak julli mu jëm ci yenente bi, wala muy aw tagg jëm ci suñu borom ak rasulullahi, dana ko tari fa kanamu suñu borom. Xalima gu ci ne la ma jaarale ca moom rek dana ko sottiwaat ci kanamu suñu borom ba mu jeex takk. Waaye bu noppee rek suñu borom da leen sant gërëm leen. Kon loolu yi sëñ Modou Absa liggéeyal na ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci njaareem, doonoon jàmbaar lool, liggéey na ci jumaa yi njaareem ci bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul wayu jee boroomam. Wax nañ ni ma ki ma ko nettali nee na ma doom moo ko nettali keroog bañ koy tàggee sëriñ bi, niñ ko tàggee sëriñ bi, nee na ma aw fas booba dañoo xëy dem tool, nawet la, waaye tool yi soriwul kër gi. Booba ay doomam yu jigéen ku wax soxna Magat Fall ak soxna Assa Fall rek ne ci kër gi ak moom, mu tëju ci baytul xalwa, néeg bi mu tudde woon bayti ci biir kër ga mu ne ci. Nee na aw fas jekki-jekki agsi ci buntu kër gi dareet ak poussière bi, ndax lim ko doon dawal. Fas wa Daaru Gay la jógee, tàgge ji woon sëñ sëriñ bi, sëñ Baara Faati Mbooj, ci àllarba jooju ak si ngiig. Bi mu wàccee daal ne fii mooy kër sëñ Modou Absa. Soxna si ma ko nettali muy soxna Assu Mbàkke Jeng, nee na ma waajuram moo ko nettali soxna Magat Fall, mu ne ko waaw fii mooy sama kër baay. Nee na loolu ko tont, boobu ay tuutànk lañ. Nee na ne suut mu daal dugg ci biir, daana ko bàyyi am na ku lay laaj. Sëñ Modou Absa génn. Nee na bi mu génnee nuyoo moom, mun ko Cheikh Moustapha ma yónni, nee na borom njaareem dem na Touba, wàcc na ab liggéey biig ba denc nañ ko. Nee na ba mu ko waxee sëñ Modou Absa dafa tëb ba ca kaw, ba mu yuuxoo ba da ba mu dóoree boppam ci suuf. Nee na gone yi dañoo tiit daw génn kër ga. Soxna Asu nee na ma soxna Maga dane ko man mii maa daw.
Sëriñ ngi Mouhamadou Habsa Fall mi ñuy fàttaliku nag ab sët la ci sëriñ Mayoro Ndàkke mi sanc Ngiig ci 1796. Moom sëriñ Ngiig Modou Absa mi ngi gane àdduna ci 1855 fii ci Ngiig Fall. Bi matee jàng alquran, waajuram boole kook rakkam ji wax sëriñ Mayoro Sene ba ñaan moo ko jàngal alquran, jàngal ko it xam-xam, ndax Ngiig Fall daara la woon yoo xam ne gaa yu baax yëpp jaar nañ fi. La ko tàmbalee ca maam Balla Aïcha, maam Mabou Hawa Mbaye ak sëriñ Massamba Anta Ceebo jaar nañu fii ci Ngiig Fall. Alhaaji Malick Si radiyallahu anhu jaar na fi, Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ab sëtam mi ngi fi toog ci jotaay bi jaar na fi, sëriñ Bara Fati Mbodj, sëriñ Dame Diouf Njaareem ak mboolem ñu baax ñi ngay dégg ci Sénégal jaar nañ fi, ku mel ne sëriñ Mbacke Bousso ak sëriñ Da Abdourahmane Lo. Daara jooje la jànge ba li mu war a xam lépp mu xam ko, moom jéggaaniwul fenn. Li mu war a xam lépp fii la ko xamee. Wax nañu sax ab diir demoon na fi kër Manta Diop ci sëñ Modou Manta Diop doon fa jàng. Daje na fa ak mbokkam ma sëriñ Mad Lamine Gaye Firdawsi radiyallahu anhu, ñu bokkoon jenn daara, bokkoon benn néeg, bokkoon benn lal. Loolu sëriñ Mor Jaara Gaye taaw sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye moo ko nettali. Fa lañ wëlërante, ñu ay bokk jaxasoo lool, waaye itam ñu mujj daje fi sëriñ Touba, ndax booba dañ doon toll ci sàkku xam-xam. Sëriñ ngi Modou Absa moomu nag ci 1903 bi sëriñ bi demee gànnaar la bàyyi ko fii nag dem fekki ko gànnaar, jaayanteeg moom ci dëkk bu ñuy wax xumaag. Wax nañu bi mu jubee barab ba la sëriñ bi di woo sëriñ Cheikh Khary Dieng naan ko séentu leen ma ndaw li bàyyi koo ngiig, séentu leen ma ndaw li bàyyi koo ngiig, ba muy ñetti yoon. Ci mujj gi lay doog a agsi. Mu agsee saafunteeg sëriñ bi, jaayante ak moom. La ko sëriñ bi njëkk a wax Modou Habsa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa cër bi yàgg na fi lool. Yoonu njëkk wa yëgoon nañ ko ak yoonu mujj wi. Yoonu njëkk wa dafa jugoon ngir jaayante ji, jinne yi ñoo ko gëlëmaloon, ndax booba dafa àgg ci maqaama ba ay jinne topp ko. Jinne yi nag jàpp ni waratu la topp kenn, ñu gëlëmal ko mu wàññeeku. Yoonu mujj wi dafa ne lu ñu ma gëlëmal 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 day du tee ma àgg, ndax ki ma war a xëcc dana ma xëcc ba ma ñëw.
Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ko loolu. Bo sëriñ bi yëkkati loxoom bu tedd ba teg ko ca kawaru gi boppam ba, ñaanal ko, tëfli ca bopp ba. Keroog la mujje watu. 1903 ba 1940 watuwul. Karaw gu gudd la yoroon gu sell, ay jimbili keleng. Ñi ko gis ñëpp xam nañ ko. Mu doon murit saadix. Sëñ Tuubaa liggéey loo ko fa liggéey yu wuute, rawatina ci alxuraan mu ko daan bind, bokkoon ñi koy bind foofa di ko jàng. Sëriñ bi daana ko jox ay dong di ko def, boole woon ko ñuy bind alxuraan foofa. Ba mu am fa at ak genn wàll, sëriñ bi xëy woolu ko ak ñam àndaloon, ñu toll ci 41, ku mel ne sëriñ Barane Sarr, sëriñ Madou Gueye Sow, sëriñ Tëgg Ñang. Sëriñ bi woo leen ne leen: Modou Habsa, ñëwal ànd ak sa njaboot gi dellu Ngiig Faal. Gërëm naa la, alxuraan gërëm na la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na la, sunu borom gërëm na la. Na nga xam ne nag leer ak Tuuba ak leeru Ngiig gënnoo nañu, waaye am na luy ñuul ci diggante bi. Lay ñuul ci diggante bi nag mooy caar àll googee, boo fa demee ndënd ya ñuy tëgg, na nga fexe ba mu jug fa. Kon aw sëñ bi da koo jox sax mission bu mu war a liggéey ba mu ko yeewi. Ba muy dem mu jox ko ay jumtukaay, ay barkeelu baraada ak warga wu bari woo xam dañu ko boo demee nga tàngalal ko waa réew ma. Sëriñ bi gërëm ko, yëkkati ab bataaxal jox ko. Maa ngi ko jox naan ko: ayyuhal murid al Cheikh Mouhamad al Nguuj al Ngiigiyu uxtika aza li wajhillahi taala al karim. Ca jeexantal bataaxal mu naan, ma nga naan ko: wallahu yuhaqiqu rajaaka wa rajaa jamii iyalik fi dunya wal axirati. Yow Modou Habsa daal, na nga xam ni yow murid bi nga xam ne sopp naa la lool, na nga xam ni Yàlla du tas sa yaakaar te du tas sa yaakaar yi njaboot. Mu ñibbisi fii, ba mu ñëwee fekk fii ay kilifaam, ndax dëkk bi maama ma ko sañcoon, ay waajuram a ngi fa ak i baayam. Mu njëkk a génn ci askan wi dem jëpp toppi Serigne Touba, mu andi fi ak murit, xawoon na leen a jaaxal, waaye mu ñëw ci masla ak saafonte bu rafet, mu dëkk ak ñoom, sañcaat këram, sos fi jàkka, sos fi taalub jàng, def fi daari tarbiya, fas yéene tasaare ak murit. Loola moo tasaaroo fii ba Ndar, fii ba Paal, fii ba Louga, ba mujj ñu tudde ko lampub cool. Booba cool mooy 40 kilomètres yi wër Ngiig, moo doon seenu lamp nga xam ne moo fi leeral njàngalem Serigne Touba. Gaa yu baax yi fi nekkoon yëpp mu amaan ak ñoom relation bu baax a baax. Njaboot Seydil Hadji Malick gi fi nekkoon, njaboot Serigne Abbas Sall, tàmbale ko Serigne Mayoro Sall, ñoom ñëpp mu daan jëflante ak ñoom jaxasoo bu rafet ci diine, ndax ñoo bokk lislaam, ñoo bokk lépp. Serigne Ngiig noonu la dunde fii ba mission sëriñ bi réussir, ba sëriñ bi ñëw Njaareem, mu dem Njaareem ay yoon yoon siyaare ji ko. Liggéey yu bari liggéeyal na ko sëriñ bi ca Njaareem, waaye ñu cité ci bu am solo muy xasida yi. Ndax bi Sëriñ Tuubaa ñëwee Njaareem 1912 da koo woo, te loolu ñu ngi ko toxalee ci sëriñ Thierno Mbacke Gelongal, mu ni sëñ Omar Mbacke Gelongal moo ko ko nettali, te sëñ Tuubaa moo ko ko nettali. Ba mu ko woowee ba mu ñëw, mu ni ko: Modou Habsa, xasida yi kat dañoo ñëw fii ne ma boole maag Masamba, ba boole naa leen ak Masamba, waaye xalima yi kat ñoo ñëw fii ne ma boole ñoo ak Modou Habsa, xalima yi ñoo sàkkoo bàyyi ko fi yow. Kon na nga mutal xat bu sell boo xam ni ci laay yatte, ci laay sote bind xasida yi. Xasida yi may bind si xalima yooyu laa koy binde. Na nga mutal xat boo xam ni ci am njàpp lañ koy yatt, tam bu mu doon xatub jàmbur. Daal di koy jox ndigal, wax ko fa muy jaar yëpp. Sëriñ Modou Habsa ba mu ñëwee fii soññ ñëpp, ka jiite woon liggéey ba mooy sëriñ Modou Fall Yadd, ay sëtam ñi ngi ci jataay bi, ñoo jiite woon liggéey ba. Mu yatt fi xat bu baree bare, ci am njàpp lañ ko doon yatt te duñ jël yëfi jàmbur. Ba mat yenti wa koy xat, mu dem ca gaarub sàkkal ba, mu fayal ko, jël taawam ba sëriñ Modou Hassan Fall mi nga xam ni mooy waajur borom kër gi ñu ne sëriñ Mandiaye Fall Ngiig, waajuram bu tedd wa sëriñ Modou Hassan la yabal muy ab taawam, mu yóbbu ko, mun ko jébbalal ma ko sëriñ Touba. Ci tënk rek, bi xat bi ñëwee jaar na fi mu war a jaar fépp. Seex si dañ ko doon teeru, xat bi dañ ko doon teeru nit ñi teeroo gan. Ba mu ñëwee Louga, Alhaji Masamba Soxna fekk nañ ko mu koy teeru. Ba mu ñëwee Tiwaawan, sëriñ Maru Bëggey. Ba mu ñëwee Khombole, sëriñ Mor Cuun. Ba muy agsee Njaareem, fekk nañ maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Issa Diène di ko teeru. Ni ko Mbàkke, mun ko xalima yi kat nañ leen fonk boo lool te waggar leen, ndax xalima gu ci ne mën naa tukkal adduna, xalima gu ci ne mën naa tukkal adduna. Waaye xalima yi kat na nga xam ni du ñu naax saay mukk. Ëllëg yowmal xiyaam bu sunu borom teewee, yonent bi teew, ma teew, gaa yu baax yëpp teew, xalima yi des leen di teewal. Xalima yii des leen di teewal bisu keroog. Xalima gu ci ne la ma ca jaarale woon, Yàlla yonent bi dana ko tari fa kanamu sunu borom tabaraka wa taala. Boobaa yaa ngi Modou Absa Fall ji jëfoon jëf ji, da ngeen ko teewe. Kon loolu di liggéey bu rëy. Kon Serigne Modou Absa am na cër ci xasida yi. 15 at yi nga xam ne Sëñ Tuubaa nekk na ko Njaareem, xasida yi mu fa taalif yëpp, xalima yam doon jëfandikoo fii la bàyyi koo woon, ci àll bii la bàyyi ko woon, mu yatt ko mook taalibeem yu baax ya ko yam àndaloon, Serigne Modou Gueye Sow, Serigne Modou Fall Yadd, Serigne Matar Ndiaye ila axir, bu ñu ko doon lim du jeex, ak bokkam yu baax ya ñu dajale ko yët ko Serigne Touba. Serigne Touba gërëm ko ci lool. Kon xasida yi lu mat a sellal, lu mat a bàyyi xel. Loolu bokk na ci ab liggéey ak yeneen ak yeneen. Ba mu demee ba Serigne Touba bàyyi ko 1927, mu jaayante ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, jox ko boppam di ko liggéeyal ba ci jumaa ji. Daana fa ñëw di ànd ak mbooloo mu bari, di jaar tindoo di fa wëgg ak juróom, àndaale sëb su bari, càllal ju bari lañ daan def foofa ca Touba ngir nit ñi di ci jëfandikoo. Sëriñ Massamba bu masaa toog ab diir day laaj ndax Modou Absa ñëw na. Suñ ne ko ak seegul, mu daa moom de war naa ñëw, ndax moom bu ñëwee xiif bi day jeex te liggéey bi day gaaw, ndax li muy indaale ci dund ci sëb ñëpp danañ lekk, waaye itam liggéey bi day gaaw, ndax am mbooloom kat Dañuy mbooloom liggéeykat. Wax nañ ni Serigne Samba Aminta Diop moo ko nettali te moo fekkee jataay ba. Kon Serigne Ngiig bu ñu doon waxtaan ak dundam du jeex, waaye liñ ci mën a résumé daal, murid saadix la, jullit àqan la, te mbokkum ñëpp la nag, mbokkum Sénégal gépp la. Ndax Mayoro Ndak Kebe mii sanc Ngiig Faal moo taawloo Binta Faal. Binta Faal jur Tafsir Matar Binta, Tafsir Matar Binta jur Soxna Aminta Lo, Soxna Aminta Lo mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Kooku mooy taaw bi. Su ma jëlee caat mi, Soxna Xujja Kumba Faal mii caatum Sëriñ Mayoro Ndak Kebe, moo jur Mor Xujja Kumba mi njëkk a bind téere grammaire ci Sénégal. Mor Xujja Kumba moo jur Soxna Isa Jéey, Soxna Isa Jéey moo jur Cheikh Massamba Mbacké, rakki Seexul Xadim. Diggante boobu ñu baree bari ñi diggante taaw bi ak caat bi nag ñëpp ci lañ sëtoo. Waaye taharatu mawlid ba mu amoon ak sarafu nasab, muy juddu bu rafet ba ak juddu bu sell ba, téewu ko, dafa jaayante ji ak Serigne Touba, doon ab taalibe, doon ko bari pëseef, doon murid saadix boo xam ne bu ñu masaa tudd Serigne Touba day daanu jël. Serigne Mandiaye Fall radiyallahu anhu, borom kër gi, nee na ma musuñoo jàng mukk xasida ak Matlabul Fawzayni te sëñ Modou Absa daanuwut. Te nee na buy daanu day tëb 3 mètre ca kaw daanu ci suuf. Nee na sëñ Touba te li ci ëpp daawul tudd aw turam, sama borom la ko daa wooye, sama borom rek. Loolu pas-pas la, xam nañu Yàlla moo leen bind, waaye li leen sëñ Touba wan ci Yàlla, wan leen ko ci yenent bi, da leen doy sëkk ba tax sëñ Touba moom moo di seen lépp. Noonee la meloon mook bokkam yu baax ya, mu amoon relation ak mag ñëpp. Sëriñ Mad Lamine Gaye Firdawsi di maami sëriñ Jili Gaye mii, ku jaxasoo woon ak moom, ñoo bokkoon daara. Sëriñ Mad Lamine Gaye bi ñu nekkee daara Kër Manta booba ci ak mujjam bi ñu waaj a jeexal ci daara ji, daa mës a wax ni ma damaa jaaxle ndax ñun ñëpp dañu am tooli ngont, waaye kenn ku ne sab toolum ngont yaa xam noo koy def. Sëñ Modou Absa nag toolam ngontam bu demee ba doon dugub, day jël dugub jo di ko bojj, di ko soq, di ko def ay laax, ñu koy toggee ci daara ji, donga yi di ko jëfandikoo. Xaw ma guma fu ñuy mujj ñun ñëpp de, waaye Modou Absa ko am barke lay doon. Nga xam ne loolu ba mu ko wax booba demagun ci sëñ Touba, mu ni li ñuy bari bari ci daara ji, li ma mën a xam mooy Modou Absa mii ko am barke lay doon. Te sëñ Modou Absa dem na ba wax ni tund wi ñaata la, wax ko sëriñ Ndongo Ndiaye ca Njëyeen, mu ne ko 61 lañ ci bor ay kilifa, mu ne ko na nga seere ni ku ci dul man maa la ëpp barke. Kon la ko sëñ Modou Lamine Gaye waxoon teg na ci bëtam. Ku jaxasool ak sëriñ Baara Fati Mbodj, ndax sëriñ Baara moo ko jullee. Sëriñ Baara moom itam yëkkati woon na doomam jigéen jox ko doomi sëriñ Ngiig, muy sëriñ soxna Mbodja Gaye, ñu jox ko sëriñ Mayra Fall Ngiig. Mu yëkkati waatam soxna maam Assane Fall, waajur sëñ Modou Lamine Gaye mii toog, ñu joxaat ko sëriñ Cheikh Xutbu. Kon ñi sëñ Ngiig itam yëkkati doomam jigéen jox sëriñ Cheikh Gaye, muy moom sëñ Baara Fati Mbodj. Nga xam ne jaxasoo nañ lool lool lool. Bu masaa ñëw Daaru Gay, sëñ Baara danaan ko Modou Absa daa daara jàngoog jàkka jàngoog. Sëñ Modou Absa mooy jiite waxtu juróom ya, mooy bindal sax aliwo yi se dongo yi seen bind moo koy toppatoo. Nga xam diiru lam fay ne la aju ca daara ja, aju ca jàkka ja ak lépp da koy bàyyee. Moom itam bu ko ganesee fii noonu lay def. Nga xam ne kon seen jaxasoo moom, te jaxasoo ba lu yàgg la, ndax dafa am bis boo xam ne sëñ Tuubaa ñëw na fii Ngiig ca jamono yu njëkk ja, booba sëñ Ngiig tut tànk la. Sëriñ Mayoro Seleba ñaan baayam bu ndaw la fi seet si woon. Sëñ Tuubaa wax ni lu waay am na ko andi ma defal ko ci ngan gi. Soxna Faati Mbodj fekk dafay ñëwoon seet si woon soxna Absa Gueye. Soxna Faati Mbodj génne benn dërëm, dërëmu ngurdu. Soxna Mbodj Gueye, soxna Absa Gueye génne moom it dërëmu ngurdu. Sëñ Mayoro jël ñaari dërëm yooyu jox ko sëñ Touba, boole ko benn xaalis. Sëñ Touba ci xam gi mu xam boroomam, mu xàjjale ñaari dërëm yi teg ko ne ba mu noppee moo ne ko Mayoro Fall, ñaari dërëm yi ku ko joxe? Mu ne ko dërëm bii de soxna suñu Absa Gueye ko joxe, bii soxna suñuy wax soxna Faati Mbodj. Sëriñ Touba ne tekk ba yàgg, mu ne ko borom ñaari dërëm yii de sama borom xamal na ni ma seenu njaboot danañ jaxasoo adduna ak alaxira, seenu njaboot dana jaxasoo adduna alaxira. Tey fii ñu toog ay sëri sëñ Baara Faati Mbodj ñi ngi fi, ay sëri sëriñ ngi ñi ngi fi, di diggante doomi nijaay ak doomi bàjjan. Kon nag Sëriñ Tuubaa lu mu wax dañ ci teg suñu bët, te booba seen ñaari doom yooyu ay tout tànk lañ ci zahir. Kon nag ñoon la melo ak sëriñ Siréloo Sànnoosi. Bu masaa dem Njaareem këram lay dal, ba ni ko sëñ Tuubaa joxee këram nga ca Njaareem. Noonu la mel ak maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, jàmbaar la woon lool joo xam da koo bëggoon. Noonu la meloon ak sëriñ Jéeri Waadaan Sugu, ndax sëriñ Jéeri Waadaan fii la dëkkoon ci wetu Ngiig. Keroog ba muy gàddaay suufas Waadaan gépp da koo jox sëñ Modou Absa. Kon buñ doon lim mag ñi, kenn ku ci ne am naa ak moom relation. Sëriñ Massamba Mbacké ñëw na fii gane si ko, fanaan fi, daal di dem déebi jaw ca taalibeem yooyu. Nga xam ni kon ku ubbeeku loon, ku amoon ouverture la, ku jaxasoon ak yoonu murid wépp la. Sëñ Daaru Xasan Njaay noonu la meloon ak moom. Ba boo demee kër Codé Gueye di ay taalibe sëñ Modou Absa, ci sëñ Daaru Asan lañ njëkkee woon. Sëñ Modou Jaxate Jóob nga ne mën na ci seere. Bañ sëñ Daaru xawee sori lañ ñëw ci sëñ Modou Absa jox ko seen bopp. Sëñ Modou Absa ne leen danaa leen wommat ba teg leen ci loxo sëñ Daaru Asan Njaay. Moo tax bis sëñ Mbay Faalo Njaay ñëw Louga fekk fa sëñ Mayoro Fall, sëñ Mayoro Fall yëkkati sëti sëriñ Mor Koddu Jóob moomee taxaat ko ci loxol sëñ Mbay Fall ne ko sama baay Modou Absa dafa ne woon dana leen wommat ba teg ko ci seen loxo te yaay sëñ Daaru Asan. Nga xam ne mag ñi kon xoolal googu bëggante, daawuñ xëccoo ay taalibe, daawuñ xëccoo alal, daawuñ xëccoo adduna. Kon nag yal nañ ko Yàlla fayal te taas ci barkeem. Kon ab bisam a ngi nii, sëtam yëpp a ngi nii, sëriñ Modou Fall Sagata mi ngi nii, moom sëriñ Moustapha Mbacké Mouhamad, di kenn ci sëñ Moustapha Mouhamad, di kenn ci section Sagata, teew na fi. Sëriñ Cheikh Ahmad Lamine Gaye mi ngi fi, moom itam di doomi soxna maam Assane Fall moom sëñ ngi Modou Absa. Sëriñ Cheikh Mbacké Fall mi jiite sëtaat yi, di doomi bàyyi sëriñ Fall ngi mi jëwriñ kër gi mi ngi fi.
Sunu waajur ñu tuddi ko sunu waajur muy Serigne Fall mi di xalifa Serigne Mandiaye mi ngi fi, ak Serigne Mayoro Fall moom Serigne Modou Fall Safe, Serigne Djili Gaye, xam naa danañ sànni ay kaddu, moom Serigne Alamine Gaye, moom Serigne Mat Lamine Gaye, ak bokk yi Ngiig yëpp, ñëpp ñu ngi fi teew ak taalibe yi. Serigne Boubacar Fall moom Serigne Mayoro Fall Samsa mi xalifa Ngiig it mi ngi ci jataay bi. Noo ngi jégalu bu baax a baax di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokk na ci màggal yi nga xam ni moo ñu gën a marqué, ndax bañ ko dalee di def ak léegi xam naa mi ngi bëgg a yàgg, waaye ana bu nekk day yokk. Kon dolliku googu muy def nag baati ba maanaam mbir la ci biir mbiri baatin la. Waaye nag lépp dañ koy delloo rek ci borom màggal gi, ndax saa su màggal gi ñëwee toujours dañuy am jaaxle ci commencement bi. Waaye bu demee ba ci biir rek xel yi dal. Maanaam li ma ko mën a misaale daal, màggal gi borom moo koy defaral boppam. Waaw, léegi nag Serigne Touba dañuy wax ci Masaalik ni amarana bi bat am ni nafsi suma bi man naulu nun lab si mbir mooy def rek na nga ko tàmbalee ci sa bopp, door cee teg sa njaboot, door cee teg koy teg. Kon ñun ñi nga xam ni ñoo yor màggal gi di sëti Serigne Ngiig Modou Habsa Fall, màggal gi dañ ko fonk te xam ni borom fonk na ko. Borom fonk na ko ba ñun ñi nga xam ni ñooy coordinateurs yi amuñu ci benn jaaxle ak lu màggal gi rëy rëy rëy, comme ni nga ko waxee néegi ni màggal gi nit ñi foo takk foo ko takk weesu na ko. Saa yu ñëwee rek Yàlla dana indi xéewal ak i teraanga yoo xam ni ñun sax dañuy jaaxal fu mu jóge. Kon ñu ngi soññ suñu bopp, di soññi mbooleem sëtu sëriñ Ngiig yi, mbooleem taalibe yi, mbooleem dëkkandoo yi. Di leen sant tamit, ndax jiite dafa metti, ndax buñ tegee mbir sa loxo ngay laaj lu mel na lu jëm ci màggal, di laaj ay xéewal ak i xaalis, koo dem xëy na laaj yéen a ma gën a xam ni mu mettee. Waaye ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla koo ci dem dalay yombalal mbir mi ba loo ko laaj rek mu jox la ko. Waaye ñu soññee rek, ndax sëriñ gi dafa nekk jëmm joo xam ni li mu liggéeyal Xaadimul Mustafaa dafa rëy. Kon yoon la ñu sant leen, ndax Yàlla sunu borom sax dafay wax ci àqu dëkkandoo. Te ñoom wax dëgg Yàlla fi mu toll nii ameel nañ la àq, ndax saa yu màggal gi ñëwee, suñ nee tey la màggal gi wala buñ nee kii la, ñoom danañ ñëw avant màggal gi, après màggal gi ñoom ñoo fi mujjaat. Kon dañ leen di sant bu baax a baax. Waaye daal di dool sañ di soññ suñ bopp rek, di soññiwaat mbokki taalibe yi, di soññiwaat dëkkandoo yi rek, ngir ñi gën a xam suñu maam ji li mu liggéey. Li ñu war a feeñal mi ngi ci kanam te bari na lool lool lool. Kon li ñu war a feeñal bari na, kon nañ war jàjjuwaat rek. Xam naa daal liñ ma jotoon a wax, li ñu waroon a wax daal, sëñ Mbacke Fall wax na lépp. Waaye man damay soññee rek. Waaw, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ñoom. Wasalaamaaleykum.
Ñun ci programme mu màggal gi mu daan demee, mu mel ni xëyee nañ ko njàngum alxuraanul karim.
Waaw, màggal gi bu ñëwee, li ko jiitu sax, lu mel na daaw dañoo tëral benn programme boo xam ne chaque semaine dañuy wàcceel sëñ gi kaamil. Waaw, ba at mi delsi. Bu ko defee yaakaar naa su ma juumul 52 kaamil la. Am na ñoo xam ne dañuy barkeelu, ku ci ne da ngay def li nga man. Man mii di wax ak yow barkeeloon naa ñaari kaamil ak 30 raaya. Ñeneen ñu mel na man tamit def nañ ko. Xam naa lim bi xëy na bu ñu demee ca bâche bi daañ ko wax. Waaw, ñu képp ku fi jóg tamit boo amee yéene boobu tax, ndax sëñ gi buñ koy wax alxuraan a tax. Waaw, ndax moom fii mu nekkoon jàngal alxuraan, jaamu Yàlla, liggéey rek la fi doon def. Kon képp ku koy màggal doo ko loo koy mën a màggale lu jiitu ci alxuraan nga ci màggale ak liggéey ko berndeel doomu aadama yi, loolu la fi nekke woon. Kon ñi may soññwaat sama bopp rek, bu ñu fi jógee tamit képp koo xam ni am na yéene di jàngal sëñ gi rek nga jàngal ko. Bu ko defee buñ màggal gi dayeetee nga wax ñu lim bi ñu mën ko boole, yéene ko yool bi, yéene ko waa tund wi, yéene ko àdduna bi, yéene ko Sénégal gi yëpp. Waaw, fi mu toll nii ñu ngi jàng kaamil yi. Buñ paree berndeel nit ñi, daje bokk yi ak taalibe yi, ñun ñëpp ñu waxtaan, ñu daal di ñaanalante, ñëpp dem ci jàmm, ñëpp ñibbiwaat ci jàmm ba déwén ak jàmm, ñi fekkaat bi te xéewal yi yokk, incha allahu taala.
Macha Allah. Serigne Malamine nag moom it doonoon kenn ci ki nga xamante ni moom la ñuy màggal, muy Serigne Modou Habsa Fall, ñu gën koo ràññee ci Serigne Ngiig Fall. Moom mi maamam ak Serigne Ngiig doonoon ay kóllëre yu wér. Xam naa ne dañ koy jox kàddu gi rek mu wax ci diggante ñaari maamam yooyu ba tey ji mu wàll si tey ji ñoom ñu jàppoo doon benn. Dégg ngeen noonu Serigne Mbacke àdduna ko, waaye xam naa duñu guddal, dañ koy jox rek mu feeñal ci yéene bu baax a baax a baax ci jëmmi jataay bi.
Salaamaaleykum yéen mbooloo mi ñëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, li ngeen bëgg ñu waxtaan ci diggante sëñ Ngiig ak sëñ Mat Lamin moom, ñëpp xamoon nañ seen diggante.
Ndax maa ngi daan dégg sama waajur ma ko daan nettali, sama maam Daam Njaay mi dëkk fii ci kër Baami sax dama ko daan nettali lu bari. Ñoom ñaar wax nañ ne ñoo daan bokk benn lal. Waaw, nga xam ne maanaam booba jamono lal sax yomb, ay loolu ñuy wax ay tagar. Booba jamono ay tagar moo xew, moom lañ daan defar di ci tëdd. Diggante sëñ Ngiig ak sëñ Mat Lamin nag moom dafa yàgg yàgg koo xam ne ba Abdou Karim Gaye mi nga xam ne sax moo sëñ Mat Lamin ñoo bokk ndey ak baay, doomam soxna Yeesin Gaye ci dëkk bii la doon sëy, ci waa kër sëñ Abba Sall, ci xabru bii ci Ngiig fi lañ ko denc. Mooy soxna Yeesin Xay. Soxna Yeesin Gaye moo jur soxna Maleen Sall ma dëkk ca Ndar, waa kër sëñ Abbas ci la bokk. Kon ñu xam ne seen diggante sëñ Mat Lamin it fi mu ganee jamono mi ngi ni soriwul, bala ngaa dox 10 kilomètre dem fi mu ganee jamono, ndax boo demee ci croisement Sàkkal bi, boo doxee 3 kilomètres dëkk bu ñuy wax Gàdd Ndemba, foofu la sëñ Mat Lamin ganee jamono. Baayam Tafsir Magay mi ko jurit foofu la yoroon daara ju mag, moo doon jàngal Alaaji Malik, bañ tudde woon ko naar yi daan fa ñëw, tudde woon dëkk ba Gàddu Ndemba. Fa la Alaaji Malik taalife Xilaas Saab fi asari xarab. Bala ngaa dox fi 10 kilomètres da nga dem ca daara ji. Barki démb rek dem naa fa di leen ak bés bi ñoo defal Tafsir Magay. Sëñ Mat Lamin fi waajuram wu jigéen jógee soriwut, mi ngi ni roy jéy gi, diggam ak fii 5 kilomètre boo ko fi génnee mu mat, fa la waajuru sëñ Mat Lamin bàyyi ko. Tafsir Magay mi nga xam ne moo ko meññ ñu denc ko Gàdd Nemmet, Awa Jéey ma ko jurit roy jéy gi la bàyyi ko, nga xam ne seen diggante matu 5 kilomètres, nga xam ne kon sëñ Mat Lamin moom léppam diggante bi la. Waaw, mag ñi nag dañoo àndoon àndoon rafet, ndax booba ba ñuy ànd Yàlla rek leen ñor. Ku ci masaan gis sa morom lu la neexut, buñ dajee dañuy waxante, kenn ku ne la neexut sa morom, buñ àndee loo bëgg a wax ci morom mu naa maanu ci moom kat ku baax la. Léegi nag li yàq jamono, da ngay gis ñaar ñoo xam dañuy ànd mel ni ku bëggante, ñu génn kenn ku ne wax ci moom, bu ñu àndee kenn ku ne wax ci rafet, bu ñu génnee ku ne ne ah diw de du dara. Loolu nag mooy li bëgg a yàq jamono ji. Mag ñi dañ ñoo joxante woon war ma. Te sëñ Mat Lamin da daan wax it yett war ma yi daa mat a sàmm. Suñ digg ak suñu borom, suñ digg ak suñu borom, suñ digg ak suñu morom, suñ digg ak suñu bopp. Suñ digg ak suñu borom dañuy fexe ba lu mu ñu digal nañ ko def, lu muy tere nañ ko bàyyi, lu mu dogal ci yow nanu neex. Daal ne ah boo defee sa borom lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal ci yow mu neex la, wàcce nga ak sa borom. Suñ digg ak suñu morom, lu ñu bëggul ñu def ñu ko, lu ñu bëggul ku ñu ko def buñ ko def kenn. Suñ digg ak suñu bopp, lu ñu bëggul ku ko nettali buñ ko def, bu ñu wetti ak bu ñu wettali ko. Yett war may ko sàmmante moom da nga mucc ci àdduna, da nga mucc àllaaxira. Boo gisee la taxoon ñu daw sanc fii ci àll bi nekk feet, bëggoon a toppatoo seenu njaboot moo taxoon ñu di ko def. Ndax sëñ Mat Lamin da daan wax ne doomi soxna moom bu jàngul taq, bu liggéeyu loof, bu sëncul réer, bu jaxasoo bur yàqu. La tax mu ne doomi soxna bu jàngul taq, des na ko tuddloo doom, des na ko fasoo sëy, des na ko julleeloo ab néew, ndax ku jàngut doo ko def. Nga xam ne kon bu ñu la ab sëriñ la, da nga ko war a kooku moom day obligatoire ci war, ndax boo ko deful rek daan ngay taq tuuma, ndax lañ lay tuumaal doonoo ab sëriñ. Waaw. Daan ne nag bu daa war di liggéey dunde mooy tax bu jub ak boromam, moo taxoon ñu daw ba ci àll bi ñu sanc fi ay daara ngir man di liggéeyal seen bopp di dund ba duñ soxlaal buur, duñ soxlaal kenn, du leen mën a dara. Waaw, daan ne boo sëncu réer, ndax la tax ñu xam leen, ndax Touba boo fa demoon di wax koo fa mën a wax ku du sëñ Touba du fa saf. Boo demoon Daaru Muxti di fa wax koo fa mën a wax ku du Maam Cerno du fa saf, waaye boo ñëwoon fii tudd fi sëñ Giig, ku ne danañ xam ne fii sëñ Giig ab dëkkam la woon. Kon sanc gi da ci am solo. Daan ne nag boo jaxasoo buur nag dootu am saahir, dootu am baatin, ndax la ngay lekk dara di ca liwu, ndax buur moom bu sañoon daar yëpp fay. Kon ab sëriñ daa war di sanc di liggéey di dundee, ku la fa fekk yow, ku la joxo ku la joxu, loolu sa yoon bu mu ci nekk. Yow da ngay xalaat ku ñëw nga war koo dimbali, waaye waroo xalaat ku la dimbali. Léegi nag sëriñ si moom war nañoo jógaat gën a góorgóorlu dekkil daara yi te xam la leen seen maam defaloon, ndax suñuy maam yi ba ñu liggéey ñun suñu bopp la ñuy liggéey. Ñun lañ doon liggéeyal, ndax boo xoolee njaboot Sëñ Tuubaa gi, Sëñ Tuubaa lim daj, gisoo njabootam gi lañ daj, waaye gis nga sëtam yi. Kon maam buy liggéey ab sëtam lay liggéeyal. Ñun nag nañ fexe ba lu ñuy suñu maam yi la ñu liggéeyaloon, nañ fexe ba buñ ko yàq. Nañ fas yéene mu yokk. Kuñ sëpp suñuy waajur amalante woon wëlëree, nañ fexe ba wëlëree ñu yokk ko. Tey dolli ci taalibe yi, ñaax leen ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di nangoo liggéey. Waaw.
Macha Allah.
Nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, ndax liggéey dafa baax ci as gor. Ndax lam wax ne bi mu noppee dana yent yooyu mu wax li koy saxal, da ngay lal sab der, ubbi sa péere, teg sag bagaan, loo wax ñu ne dëgg la. Waaye nee na boo lalee sab der, ubbi sa péere, sa tegoo sag bagaan, loo wax ñu wedd ko, mooy ko yoru dara. Boo doon waaraateet la ngay wax kenn du ko gëm, waaye boo reelu na gàññi, boo ne commencé, boo ne testi woon sax, bala ngaa wax yar, bala ngaa wax ñu la yarhamukallahu ngir bëgg ci la nga yor, waaye saa soo yoretee dootoo gis kenn. Kon liggéey dafa am solo. Bala ngaa mën a jaamu Yàlla da ngay am loo lekk, jàng ba noppi mooy dem ci jàkka ja. Te ñoom noonu lañ daan liggéey. Ku yor lu mu lekk nag moom, fenn nga raay fa, fu ne nga am soxla, fu ne nga raay fa wax fa sa soxla, sa soxla danañ ko xam te du faju. Bala ngaa mën a wax dëgg it yaa da nga ci dañ, da ngay am loo mos dañ ci réer doo ko mën a wax dëgg. Ndax boo xamu dara mënoo wax kenn dëgg. Boo mënoo lekkit mënoo wax kenn dëgg, ndax foo ba waxi dëgg yaa ngi xalaat ab yaa ngi koy diglum neexal. Moo tax waaraatkat yu ci bari bu ñuy wax fi mu toll nii dañuy wax rek, waaye dëgg gi dootuñu ko wax, ndax li ci ëpp fu ñuy waxtaan, ndax da ngay wax di ca séentum neexal wala wax di am loo ci ragal, doo wax dëgg.
Macha Allah.
Waaw, kon Yàlla leen suñu borom taxaw te sàmm ñu te aar ñu. Li mu waxoon ci mbokkit Dane mbokk yaar rek la, nee na dox ak wax la, boo ko soree dee ko tudd, boo ko jegee dee ko dox, ne teggi day dindi na mel. Ne paaka bi gën a ñëw ci dagg ak mbokk mooy teggi. Ndax sa mbokk nekk fi, fu mu tudd di la, fu mu toll di la tudde di la waxtaane, nga dikk ba jege ko nga teggi ko. Saa su yëgee xam ne tegg nga ko, mbokk ga foofu la yem. Daan ne mbokk it yett rek ko koy saxal. Ki ko xam na koy wax, ki gën a oyof na koy dox, ki Yàlla jox wërsëg nay dimbale. Waaw, daan ne yett nag bu duggee ci mbokk yàqu na, muy maa fi mag, maa fi raw, maa fi ëppale. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Daana wax it nit dana bàyyi ba ñëw nuyu ko, mu ne dënn ab diir nag na nga def ak borom nawet bi ba mu yetti yoon, mooy la am nawet bi baax na lool, waaye am borom nawet bee ko gën. Ndax nawet bi kat ña ko amoon yaakaar naa ku leen ko laajoon sax duñ ko génnee. Borom nawet bi moom du tux mukk. Kon yàlla nañu am nawet bi, am borom nawet bi.
Loxo bu nekk ak la muy jëriñ borom ba. Ndijoor a koy leel bu lekkul faatu. Càmmoñ a koy laabalu bu laabul laatu. Am ngeen ma man Bamba, man it am naa leen. Te xamu leen ma waaye man xam naa leen. Yéena di sama saayir te maay seen baati. Yéena yaram wi maa di ruugi yor kun. Yéena di man ku leen jamun ma nacc. Ku ma jamin ngeen nacc déglul bàcc. Keroog la naa Sëriñ Masamba Ceerno. Matula diir ba gën a raw nab xarnu. Xam na ci man loo xam ne kenn xamul ko. Am na ci man loo xam ne kenn amul ko. Yéem naa ko ngir li mu xam ci man te waxu ko, ak li mu xam ci ay araf te jàngu ko. Yéem na ma ngir xam-xam ba la mu bari bari. Xam na ne may bahrul ulum maa sori. Yéem naa ko ngir lu masaa man la ko jox. Maa ko gënal boppam te ku mu jox du la ñax. Yéem na ma ngir lu ma jox lu mu rëy rëy. Ma jox ko bindee fi bu dee seenaan cey. Yéem naa ko ngir lu ma ko jox lu mu sew sew. Mu denc waaye masula laaj musta bew. Yéem na ma ngir waxtu jamaal wa jalaal. Xàmmewu leen fu ma ko seen daldi kamaal. Yéem naa ko ngir fu ma ne fu ma newul. La Cerno daa yemale aajowul defal. Yéem naa ko ngir su ma bégeek su ma bégul. Du tee mu tagg Mustafa sax ci ndigal. Yéem naa ko ngir su ma gisul man Bamba. Du tee mu xam saak jublu ngir yeneen ba. Yéem na ma ngir mas la gis ma tabbi ci lun diisul bi isni rabbi. Seere sa mooy ba Bamba génne Kongo, te bind leetar jox borom saam ngongo. Na ko na may Cheikh Ibra soxna ummi, Cheikh Anta ak maam Cerno jong di rungi. Maam Cerno moo leen bu leen ko xutba, lii xalimaama waaye dugul xolom ba. Sëriñ Mamar Jaara ka daal di xutba, Seex Bamba ñibbisi di xul di xutba. Keroog la naa leen tàggu woon ngeen Cerno, man laata tontu mu naa ba fi ñu farlu. Keroog la Yàlla daal di teppi mbir ma ci darajaay maam Cerno Faati mbër ma. Keroog borom saam ak borom Gaawaan dañ na ko yaa xam Bamba yaa diwaani. Ca mooma at la ko bind ab leetar, moog magam ak rakkam te ñoo am tiitar. Te mooy borom saam ak borom Gaawaan, te boole wuñ ca kenn fi ixwaan. Dinaa la wax ca way wa ak wesar wa, aslaf nga xam ne mën a way du xar wa. Li lee di tarjumaan de jëkk ca way wa, maa ko wayaale booba maa ci xar wa. Alhamdulillahi al afifi lakrami, summa salaatu ala al mukarrami, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi a'immati rijali. Wa baxdo faman ubaydullahi la Bamba wax donuy ahlullahi. Ma digal leen ngeen topp seen borom ba, ngir bis ba kat moom rek a fay borom ba. To topp sunnatu rasulillahi, ku ca awul doo mën a dem lillahi. Yow kii di maam Cerno waxal Seex Anta, na ngeen di màggal doomi Jaara Batta. Moom it na leen yërëm te ngeen màggal ko, te wek ko def ko mag ni man jiital ko. Yéen jaru leen yeena ne ngeen jar, waaye gunóor ju nekk am na xatar. Yaa iyal kibaaru yaa Muhammadu, kun li sixaari kamaan fa tahmadu. Gis naa mu naa ca mujjëg leetar ba, ca tarjumaani suuf ja mooy tiitar ba. Fal yakkunil hiyaalu wal nisaawu, maa ka Ibrahima fi ma saawu. Sama njaboot gi nañ toog fa Cerno, góor ak jigéen su ma ñëwee mu Cerno, njeem soob na maam Cerno ndëk Tuuba. Su ko mënul fu ko fa soobu booba. Man Bamba, man Yàlla, mbër ma laay jeex, fa huwa kullu min makaanin daani. Man Bamba, man Yàlla ma yor xam naa ni, fa huwa kullu min makaanin daani.
Wa asbuna laahu te doyloo naa ko, nihmal wakiilu loolu jàng naa ko. Leeloo di leetar ba nga xam maanaaya, te déglu juble gënu roy ca gaaya. Ma dellu wax leen fi yeneeni leetar yu Bamba jox maam Cerno moo am tiitar. Fa innahu liman.